Waree wax rek. Ok, all right, thank you very much. Welcome back to Gambia Sport News as usual rek, comme ni ñu ko dee far di gën a defee rek. You almost know it's almost 5 days pour Gambia play that crucial important game against Congo foofu si biir lii di Morocco. Tey nag dinañ am waxtaan bu nga xam ne dinañ ko def ak kii di Habib Fall, maybe bu senti incha Allah moom dinañ ko mun a am si kanam tuuti rek pour duga waxtaan ak moom si lu nga xam ne rek mu ngi see yëngu bu baax a baax, mooy tàggat yaram yi lii di réewi Gambia. Lu ñuy def rek mooy, Mr Fall, dinañ la bàyyi rek nga nuyu. Su boobaa rek dinañ waxtaan. Lu ñuy njëkk a ubbi rek mooy national team bi, budget bu nga xam ne moom la gaay laajte lii di nguur gi, ak nguur gi tamit lu nga xam ne moom lañ jox lii di Gambia Football Federation. Loolu nekk lu nga xam ne rek tey dinañ bëgg a ñu waxtaanee ko fii si biir lii di programme bi. Waaye balaa loolu rek, Mr Fall, ñu bàyyi la nga nuyu askan bi nga xam ne rek ñu ngi la seetaan fii si Gambia Sport News, special programme bu nga xam ne exclusively Gambian sport xam nañ ko si.
Waaw Mbay, asalaamaaleykum to everybody ñi nga xam ne ñu ngi follow show bi. Comme ni nga ko xamee rek, show bi moom dafa depend rek si li nga xam ne mooy xew si our football. Te ñëpp xam nañ ne fu mu nekk nii, li nga xam ne mooy the biggest news coming out of the Gambia mooy the big game bi nga xam ne ñëpp moom la ñoo xaar, diggante Gambia Congo, nga xam ne only a point moo ñu tere dem back to back AFCON.
Absolutely.
So fu mu nekk nii, it's just a couple of days ago, I think around 5 days more to go. So every Gambian is talking about the game. Ñi ngi toog si nen, ñi ngi nervous, because benn match moo des, 1 point la Gambia soxla pour delluwaat. So I think it's important ñu ñëw indi this topic, seet mboolem loo xam ne is within luy xew si national team bi, ñu mun koo discuss, joxe suñ xalaat ak suñ opinion. Waaw, comme ni nga ko waxee, waxoon naa Bisenti, send nañ ko link bi. I hope ne dina join later because waxoon na may dafa dina join, waaye dafa xawoon a jàpp, waaye dina join later. So xam naa su duggee WhatsApp dina gis link and he will join us because moom tam moo ñoom moom ak gaayam yëpp, they are doing a great job. So bàyyi xel, ñu ngi ci campagne boo xam ne it's a very very important campaign bay di gis ne Gambians yëpp on that day, xam nga, ñu sol Gambian colors. So bàyyi xel tam di Scorpion Fans Club am na saa su gaay nekk di jaay yoo xam ne Gambian colors la. So Bisenti tam, xam nga rek, moom yëfi Gambia moom he is always in the forefront. So Bisenti si moo some other guys, ñoom Ismaila ak others, ñi fa si biir pour make sure ne campagne boobu dem na successfully, even though seen target sa was ne amoon nañ hope ne Gambia dina play home, waaye unfortunately Gambia play home, waaye loolu taxut ñoom ñu give up seen campagne bi. They are doing a good job. Ñoom mooy Bisenti ak everybody koo xam ne mu ngi si team boobu noonu. To make sure ne on that day by Gambia yëpp sol nañ Gambia.
Absolutely. All right, thank you very much, Mr. Fall. Comme ni nga ko waxee rek. All right, it seems ne Mr. Fall mu ngi xaw a puus. All right, Habib, ñu bàyyi la nga continuer.
Waaw, loolu la ma ne fi mu nekk nii moom, you could just go into the show and waxtaan li nga xam ne moo nekk on the menu.
Yeah, menu bi dinañ waxtaanee ama Gambia versus Congo. Moom moo nekk main topic bi. Dinañ xool lépp lu nga xam ne rek moom lañ war a waxtaanee fii si biir lii di ama programme bi. Préparation yi match bi dinañ ko wone. Dinañ leen jox tamit Congo ñu nga xam ne def nañ seen first training section. Congo def nañ seen first training section foofu si biir lii di Morocco. Habib, loolu na xam naa nag dina jaaxal ñu bëri. Ah, Morocco def seen first section foofu si biir lii di Morocco, te yaakaar naa ne ñun ñoo nekk di home team. Ah, waaye all set rek, Gambia team bi tamit yëg nañ ne jamono bi egsi nañ foofu si biir lii di Casablanca. Bu ma doon waxtaan ak kii di ama Thiaw, ku nga xam ne rek moom moo nekk team manager bi, waxoon naa moom dinañ tamit xool tamit kii di Moussa Baro, mu nga xam ne sign na lii di contract dem foofu si biir lii di ama Saudi ama Arabia. Dinañ tamit xool players su nga xam ne ñu ngi score goals, bu mel ni Jamano score na lii di goals, comeback tam bi Ku mel ni Yankuba Minteh score na goal, ku mel ni kii di Omar Colley score na goal, Badamosi score na, Assane score na. Habib, car mashallah, week bi dafa nekk week bu nga xam ne it's a very exciting week pour Gambian football. Luñ soxloon, ndaw yi ñu ngi koo def, ndaw yi ñu ngi score lii di goals comme nuñ ko soxlee foofu seen clubs yi. Ñu war a nag jàmmarloo ak ñii di ama Congo. Habib, first of all rek, loolu rek yaakaar naa ne ma bàyyi la si rek balaa ñu dugg si biir waxtaan bi. Gambian players yi.
Waaw, dafa, Mbay, loolu dafa time bi, dafa xew si jamono, dafa xew si time boo xam ne ñun dañ ko soxla.
Absolutely.
Booy time buñ start di jël doole di score, mooy jamono boo xam ne ñun ñu ngi xawoon a jaaxle si ñi nga xam ne dañ gaañu woon ak lack of form. So ñoom ñu xaar ba time bi ñëpp ñëpp tàkka ba pare, players suñ score yëpp, players suñ score yëpp are in the team.
Yeah, Badamosi ak you name them.
Waaw, Badamosi, Yankuba Minteh, Omar Colley moom tay dafa say. Omar moom mu ngi score rek. Omar tay mu ngi score rek. Ba pare ki nga xam ne nag moo ñu joxoon tough, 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 tough time ñu ko xalaat, muy Jaamano nga xam ne gëj naa play, ñu gis ne mu ñëw in the second half, salvage a point for Metz score. Xam nga Jaamano moom du score yantu, moom du score cheap goals, xamul loolu.
Wax dëgg Yàlla.
No, he scored a wonderful goal, jox his team a much needed a goal, guy draw 2-2. So Mbay, boys dañ spark, dañ tàkka si time boo xam ne time boobu leen ko soloon mooy last minute. So gis ne ñëpp a score ba ay defender score, loolu Mbay xel dal na, inshallah.
All right, thank you very much, Mr. Fall. Xel dal na. Loolu nekk kontante bu mag a mag a mag. Fu nekk fu ñu koy dooree nag, benn tey rek ñu nga xam ne am nañ luñ bugg a waxtaanee rek, ñoom it, sorry, anything lu nga xam ne bëgg ngeen ko publicize rek, mun ngeen ko binda si, mun dinañ read seen all comments yu nga xam ne moo nekk di ñëw. Comme nu programme bi di demee rek, dinañ indi all comments fii si biir lii di ama programme bi. Dinañ ko click tamit, ñëpp gis ku nekk rek lu waay binda. Waaye Habib, ñu demaat nag lu nga xam ne moo gën a fës mooy national team bi. Yaakaar naa ne ñu ngi demal lu important foofu si biir lii di Congo. Ba tax na nag gis nañ lu nga xam ne moo bàyyeekoo si Gambia Football ama Federation si lu dem si wàllum di important game bu nga xam ne war naa xew diggante Gambia ak ñii di ama Congo. Ben tey nag, luñ njëkk a gis, Habib, yaakaar naa ne mooy lii lañ njëkk a gis te nag mooy ne Gambia government, through the Ministry of Youth and Sport, gis nañ government bi nag approve nañ 11 million, approve nañ 11 million pour lii di match bi. Waaye after loolu dem am na lu nga xam ne nag xew na. Lii nag gis nañ ne Gambia government approve 11 million for Gambia versus Congo following a submission of a budget by the Gambia Football Federation for the Gambia last match in the qualification of AFCON 2024 to be played in Ivory Coast from January 13 to 11 February 2024. The government of the Gambia, through the Ministry of Youth and Sport, has approved 11 million. Ben tey loolu dem ne out of the set amount, already 9.7 million has been paid to the Gambia Football Federation as advance ama payment. Lii moo nekk lu nga xam ne, Habib, gis nañ ne xew na si Gambia football bi. Habib, ben tey, Mr Fall, loo jàngat si first publication bu nga xam ne gis nañ ne publication nañ ko through the National Sport Council, wane ne budget bi ñëwoon na, jox nañ leen, approve nañ 11 million, jox nañ leen 9.7 million in advance. Waaye Habib, lan mooy sa jàngat balaa maa ñëw rek si beneen bu nga xam ne gis nañ ne tey la génn, Gambia Football Federation bi na ko?
Waaw Mbay, I think ne lii is very important. Sooy liggéeyal réew mi te xaalis bi nga joxe moom la ko, dafa baax muy leer. So lii leeral la, lii la nit ñi soxla. Gis nga lii soo ko def, nobody will ask you question. Lii soo ko def, kenn du complain, kenn du laajte, bu ko dañoo xam ne you are doing the right thing. So these figures muy génn on Facebook, loolu ñu ngi ko rafetlu te na continuer bu mu em fii. Ni nga ko min, ni nga ko teg si yoon bi, every single Gambian di xam the amount of money going to the national team. Loolu moom ñu ngi ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Su ko defee, kenn du wax ne comme government nekko di spend Si football, because sooy spend ba pare doo ko wax, nit ñi dañoo spéculer de la attaque. So the fact ne ñu ngi wax ne it was 11, joxe ne nine point something, it's good. Ba pare na gaay just make sure rek whatever gaay am, whatever agreement ne bu ñu am ak GFF, ñoom it nañ ko fulfill. Waaw, because 11 million la, so which means des na. Waaw, which means des na. Waaw, li nga xam ne des na tamit nañ ko si boole rek, comme que ñoom d'accord dañ ne 11 million bi is ok, ñoom mun nañ ko purchase. Léegi joxe nañ 9 7, léegi nañ make sure li nga xam ne mooy des di outstanding balance tamit nañ ko joxe. Su ko defee jaama dañooy du noonu.
Waaw.
Because bugguñu am benn noise. Xam nga, si suñ national team bugguñu. We want them to be in the best of minds. They have to be very stable, focus on the game. Yëfi xaalis bu mu nekk debate, ñun bugguñ loolu. Yëfi xaalis bu mu nekk debate, na booy focus si play bi. Ñoom tamit li nga xam ne moo war seen diggante booy, seen ticket yeeg seen allowance na nekk on time. Suñ defee loolu, kenn du blame kenn.
Absolutely. Mr Fall, nañ ñëw nag tey lu nga xam ne gis nañ ñu nga xam ne ñoom lañ dénkal li di football, mooy Gambia Football ama Federation, through their page. Benn tey rek mu nekk lu nga xam ne ñun tamit nag copy nañ ko pour rek share ko ak lii di public bi. Yaakaar nañ ne it's a publication through the Gambia Football Federation. Lii nag nekk lu nga xam ne gis nañ Gambia Football Federation with the Gambia is within a point to secure a place in the Africa Cup of Nations for the second consecutive time, following our sixth place finish in Cameroon last year. The Scorpion only need to avoid defeat in our final game match against Congo Brazzaville to qualify for Africa 2023. All right, lii yëpp nekk lu nga xam ne gis nañ ne mu ngi xew la, dafa bëri, waaye nañ indi lu gën a camaxal, lu gën a am doole. Coming up from the back of a successful win against Mali and South Sudan, Tom charges sit behind the Elephants second with 9 point. Léegi nag, all right, ñu gis tamit rek Tom oo na di 23 man squad am bi. Game bi on the 10 of September la foofu si biir bi di Morocco. Ñu ñëw nag xool lu nga xam ne gis nañ ne leneen lu xew. Okay, against this backdrop, the Gambia Football Federation, the GFF, sent a budget of 21.2 million to the government of the Gambia. The Ministry of Youth and Sport, all right, léegi nag ñu ne the ministry promised to pay 11 million, out of which is already paid 9.7 million to the GFF account. The GFF also contributed 7.6 million towards the amount that does there in this budget indicates 2.6 million is yet to be released from the Ministry of Youth and Sport. Habib Fall, lii moo nekk lu nga xam ne mooy latest lu xew. 21 million la GFF budget pour war koo am through the government. The government allocated 11 million, jox leen 9.7 million, mu des almost a balance of 2.6 million, Mr Fall, through the government. Mr Fall, lan nga jàngat si lii? Is it a game mu nga xam ne Gambia dañ ko soxla soo deeli moo tax figure bi high? Ndax si yow sa jàngat dafa am leneen lu nga xam ne moo tax this figures mu egg ba ci 21.2 million? Booba nag pour make things clear bi, pour ñu make things clear here, dañ doon dégg rek ne government approve million sangam, million sangam, waaye nag de duñ doon gis tamit ne GFF lii lañ yónnee budget through the government. For now, bii is the first time ñu gis lu mel nii génn ne lii lañ budget 29.1, 29.2 million, ñu jox ñu 11 million. Su fekkoon nag dañu doon budgetal all these games, kon dañ si leen gën a mun a wax suñu jàngat bu baax a baax. Waaye nag gis nañ government doon release 11 million, 6 million, 10 million. Habib Fall, lan nga si jàngat yow?
Waaw, nga GFF ñoom lu ngay war a bàyyi mbay mooy dañ war a bàyyi di joxoñ nit they war a nga this blame game they always try to do lately. Loolu nekkul di help anybody. Nga seen press release yi yëpp joxoñ baaraam rek. They just trying to blame the ministry. Ñoom ñoo xam lan moo nekk seen diggante. All what they are doing lii is on nga, they are all Gambians. And work ministry and talk to them as normal human being. Si nga this press release yëpp Benn 20 million ci benn amount nangu, kenn du ko def, kenn du ko def. Boys yi suñ qualifié, they deserve to be given bonus yu baax. Loolu government war na ko def. Su booy secure seen qualification, government war naa génne xaalis bu takku jox booy ndampaay, ne leen "Thank you for qualifying." Loolu moom fanaa every single Gambian daf ko rafetlu. Waaye di laajte ay 21 million, di wax ne yow da ngaa joxe si GFF, ñoom du jee justify seen xaalis, how they spend their money. That 7 million, kan moo xam naka lañ ko spend? Nobody knows. Waaye lately seen diggante ministry, the way things are going, it does, loolu rafetul. It's very un si man suma opinion, it's very unprofessional. Because so if you read it, nga gis ne they are trying to put some people under the bus. Te all these past months ñun loolu lay gis, te loolu man dama ko rafet. They have to work together because ñoom ñëpp they are working for Gambia. Ministry bi is the bigger boss. GFF ñooy doxal suñu football. GFF mënut a yóbbu national team bi without government intervention. Loolu mënut a nekk. So bi nga xam ne for that being the case nag, government yaa nga naa joxe xaalis te GFF du ngay def this press release. So trying to, this blame game is not helping anybody and they should do away with it. Ñun daal ak lii amal ñu njëriñ. Let them work together. Ministry ak government, ministry bi ak GFF, kenn mënut a work without each other. They needed each other. Yaa was 21 million kenn du leen ko jox GFF. Xanaa la moo xew?
Hello. All right, Mr Fall mu ngi xaw a break, waaye dina ñëw incha Allah. Ok, Mr Fall, yaa ngi xawoon a break.
What? Because fii ñëpp xam nañ the expenditure is as clear. Ñëpp xam nañ xaalis bi fan lañ ko spend. Su passé players seen bonus yeeg, air tickets yeeg, hotels yi ak yooyu noonu. So all of a sudden yaa maa wax 21 million. Xam nga li moo tax people, they feel ne ñii play home match sax ñoom duñ ko dee bëgg. Ñoom they want to go far away because that's what they do and try to make as much money as they can, because ñu bari they have that feeling. 21 million for what? Are they te nekkul ne dañoo charter flight, players yi ñooy naaw dem Casablanca.
Yeah. Already some players have already started moving.
So what's the problem? So léegi su nekkee ne ñun we need 21 million for every game, this poor Gambia, kon ñun naka la ñoo play qualify round si World Cup si? How? Te boobu mooy gën a seer because boobu soo play home, da ngaa play away in couple of days. So man si man 21 million bi is unrealistic. Te war naa ko man, like I said, du ma dee change suma position. 21 million dafa bari. Waaye lu ma si li nga xam ne moo si gën a soof mooy this blame game bu njee jéem a def. Government su téye loxoom, ñun duñ qualify.
Yeah, absolutely.
Absolutely. So ñun, in as much as ñun dañ dee jox government seen wàll, when government su nekkee defuñ li nga xam ne mooy di right way, ñun dañ ko dee wax openly. Exemple bi mooy stade bi. Exemple bi mooy stade bi. Mosuñoo blame GFF for that. We always put the sticks on the ministry every day. Su waxee stade bi, dañ dee blame the ministry entirely. So man lu ma wax daal mooy when it comes to Gambian football, ministry ak GFF, they have to put their egos aside ñu work together for the common good because they are all working for Gambia.
Absolutely.
GFF is Gambia Football Federation.
Federation,
Ministry bi is central government. So ñoom ñaar yëpp ay doomi Gambian lañ. Waaye soo xoolee the way things are going by, da nga xam ne ñii ñoom nekkuñ on the same wavelength, te loolu baaxul si Gambia. So ne da ngay calm down. 21 million kenn na ko jox GFF. Xam ne nit ñi, when it comes to money, ñoom kenn ëllu leen ci xaalis. Loolu dafa leer. People don't trust with money because ñoom seen xaalis si boppam kenn xamul fan la mu dugal. All the money coming from FIFA, kenn du ko dee gis. Kenn du ko dee gis. And you want people to be giving you money like that, just like that? No. Man sax, man, if I was working for the ministry, I would do things by myself. I will pay things by myself. Absolutely, I will pay things by myself.
Seriously, boo gisee nga maa blame, man am your boss, maay sa boss. Soo ma bëggee blame, because nobody tell GFF where to put. Ba bu jógee FIFA, government amu si say. Government will not have anything to say about that money. Bu jógee FIFA, ñoom ñoo ko dee control nu leen neexee, the way they want it, noonu leen ko doxalee. So on top of that, you want government to be giving you enough money nga ko spend nu la neexee. Loolu is unrealistic. Te I hope ne the minister bi dof, he knows, moom xam na lu moo def.
Okay.
You plus that this Morocco, this Morocco is becoming a problem now. You nekk di play home, and now it's becoming difficult. And so bàyyi xel si press release bu jógee woon from the ministry, ñu ngi laa wax ne GFF ñoo facilitate this game.
Yeah, in Morocco, because government was trying in Senegal.
Thank you. Ñun, we are talking about the game in Senegal. Ndekete ñoom already sax dem nañ ba choose Morocco already. So yow nga dem nga choose Morocco already, teg si ngay laaj 21 million pour benn game. Waaye Gambia du Morocco, Gambia is not Nigeria, Gambia is a poor country. They have to check li nga xam ne moo gën, li nga xam ne moo make sense, ñu wax ko.
Absolutely.
21 million
Absolutely.
Si dëkk boo xam ne amuñ sa good healthcare, lu xel dafa na.
Oh yes.
Man de moo ànduma ci. Te if I was the minister, I would pay my own bills by myself. They can go there and pay the bills by themselves.
All right. Okay. Thank you very much, Mr. Fall. Just ñu shift away from this because this game is a very important game for Gambia. This game is very important for entire Gambian ku nga xam ne yaa ngi si suufi Gambia, being in the diaspora, foo munti nekk rek, be rest assured this game is very, very important. Habib, leneen luñ gis rek mooy Congo train nañ démba seen first ama section. Congo am na démba seen first section bu nga xam ne def nañ ko. Tey amaat nañ, tey am nañ section in Morocco with 16 players. Mr. Fall, are you surprised ne Morocco, Congo ñoo njëkk a train di Gambia? And Habib, the funniest thing is Paul Put lu mu put ñi seen brain bi mooy ne maa ngi si biir lii di paragraphe bi, am na fu nga xam ne gis naa fu nga xam ne moom mi di ama Paul Put sax, lu mu wax players yi mooy "Play for fun and qualified. I know you can do it and you will do it."
Waaw, xam nga Mbay, Congo, they have more to lose. Ñoom xam nañ what they need to do. And what they need to do bokk na si logistics. Gaaw a pare, njëkk a pare de. Ñoom, there is no room for error. Match bi mooy match boo xam ne amut room for error. Match bi is about njëkkalantu. Xam nga tey Congo su mu nee am ñaari saison ahead of us, am démb am tey, loolu is good for them. So ñoom, they are doing whatever it takes pour ñu pare. Ño Congo daal dañu bëgg a raw, njëkka ñoo pare. Xam nga mi nekk si mood bi, njëkka ñu Morocco, feel the climate. Ñoom daal, they are doing whatever it takes. Ñoom li nga xam ne moo leen war, ñoom ñu ngi ko def. Let me see this SMS.
Yeah, Habib,
We are forgetting that.
Don't forget that the GFF has to factor in their pocket in the budget. Okay, no problem. Let's move on.
Anyway, so da nga gis ne Mbay, li xew mooy Morocco, Congo, they are doing all what it takes to qualify. Man xam naa ne ñun, if we do the right thing, ñun ñoo ëpp Congo doole. Man loolu laa gëm. Man gëm naa ne suñu defee the right thing, ñun ñoo ëpp Congo doole. Waaw. Waaye nag ñoom xam nañ ne pour ñu win Gambia, they have to be ahead of Gambia in terms of organization, in terms of everything, morally, mentally. Paul Put is doing all what it takes pour motivate teamam pour ñu qualify, and that's exactly what is expected from him. Gambia, on the other hand, man gëm naa ne we have better players than Congo.
Absolutely, 100%.
Man loolu laa gëm, te gëm naa ne if Tom pick the right players, Gom naa ne we can win Congo, or lu su even su méttee ba métti sax, we will go out with a point. Waaye nag football.
Habib, Habib, kenn ñaanalu ko woon Congo, kenn ñaanalu ko Congo, waaye Congo, they miss three key players. They miss three key players si seen national team bi. A big blow for them. Kenn ñaanalu ko woon gars nag, because kenn du ñaanal kenn injury, waaye Congo miss almost three, three, three key players.
Ma ne Ma ne, Mbay, kenn du ñaanal ko Congo, kenn du leen ñaanal ñu am jaama di.
injury.
Ma ñaanal ma ñu am jaama di ñaan.
Ok, ñu xaarande ko Habib rek, I think internet kam baa jeex. Waaw.
The more Congo lose top players, the better for us. Loolu moom amul sax tic tac.
Absolutely.
Waaw, yéen ma leen jaama de.
Oh yes. Oh yes.
Yéen ma leen jaam. See boo seen players yëpp am diarrhea. Su ma yoon new si. Waaw, man nu Gambia mën a qualifier rek, man loolu moo ma saf. So Congo, man Congo ama fa mbokka, bokk ma ñoom dara, enu ma leen lu bon de, waaye in this particular match, ah, Mbay, suma waay nag, Mbay, lii suma boppa la gënal nag, du bañ naa ko.
Absolutely.
Du bañ naa de. So xam naa ne nag it's gonna be a very tough match, Mbay. It's gonna be very tough, because match bi mental la ko play, because the stakes are very high. The stakes are really high. The stakes are really high.
It's not three. Rahman Jallow mu ne four player la, it's not three. Four player la guy miss, four good players.
Na yokku. Na yokku. Because Mbay, soo bàyyi xel, by the time Jamano ak these players were out, Mbay, we were worried.
Absolutely. But they were happy, I know. Ne Jamano, Musa Barrow, Assane Koli, Assane Cissé, you know.
Ma ne Paul Put xam na Gambia. Paul Put was checking all our players. Mu ngi check. Mu ngi check. So man Congo, suma yoon si Congo. Suma yoon si Congo. Lu mun di xew daal, ene ma leen lu bon de. Waaye in this particular match, I wish them all the bad luck possible pour match bii nii. Because the weaker they go, the better for Gambia.
Absolutely.
Waaw. So like I said, mais man dama di man daal, like I told you before, depuis bu ñu winee, depuis bu ñu dóoree Mali, man si laa calm down, ma am yaakaar ne nag Gambia dina qualify. And ba léegi foofu laa toog, xam naa ne match bi dina métti, waaye we will do it. There is no single doubt about it. We will do it. Mais inshallah.
All right, Habib, ñu ñëw na suñ players yi, Badamosi play against Cristiano Ronaldo ak kii di Sadio Mané team. Ñu gis Badamosi bokk si ñu nga xam ne score nañ, mu nekkoon kontante si Gambian si. Habib, you know, these are things yu nga xam ne, to be honest, these are good, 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 good things yu nga xam ne ñu gis mu ngi happen at the dying, dying minute, ñu nga xam ne ñu ngi dem pour face against ñi di Congo. Badamosi la ñu njëkk a ñëw, mu score a very good goal, a powerful goal indeed.
Waaw, Bada goal bi, Mbay, loolu typical, loolu du goal caaxaan. Loolu kañ, loolu moom goal of the week la, xam nga, goal of the month. He scored a fantastic goal against a better team, because nga play against Cristiano Ronaldo, ñoom Sadio Mané, ñoom Brozovic, nga score that wonderful goal. I think he did himself a favor, because match boobu match bu mag la, te Cristiano fu mu nekk rek ñëpp a dee follow match boobu noonu ak ñoom Sadio Mané. So the fact ne he played and scored that wonderful goal, even though they were on the losing side, Mbay, I think loolu moom every Gambian should be proud of Badamosi, and ñu ngi ko wish to muy score more of this kind of goals, because right now Saudi moom, Mbay, dafa xew.
Absolutely.
Saudi xam nga, look at this. This is almost 35, how about 30 or 35 yard baja. So I think Badamosi's goal, Mbay, is goal boo xam ne man bu ma ko gisee, I was saying, "Wow, this is just wow. This is a fantastic goal, Mbay, scored against a big team in Saudi." I think we are all happy, Mbay, we are all happy. And moom su am sax soo xoolee sax nu moo he felt ne he did something great, because Toog Gambia di seetaan ñoom Sadio Mané aw ñoom Cristiano, te nga bokkaa ñoom field, score goal boo xam ne was the best goal, even though they lose 5-1, waaye goalam bi was the best goal among all the other goals on this day. So I think it's something loo xam ne ñu ñëpp we should be proud of Badamosi, and then ñu ngi ko wish all the very best on his coming games, mu score more goals like this.
Well, Habib, just not ne Badamosi, du Badamosi kese, ñu demaat si beneen ndaw bu nga xam ne score na goal, what a goal la score moom it, mooy Yankuba Minteh. Yankuba Minteh, goal bu mu score, Habib, wallahi lazim, nu ko commentateur yi doon waxee sax mooy dafa humiliate lii di goalkeeper bi, because soo xoolee lii, Habib, soo xoolee lii, lii rafet na trop pour a young Gambian player war koo def, di top goalkeepers in Europe.
Waaw, bay bii nag.
Vidéo bi moom di nga ko mën a indi, because vidéo bi is labeled under copyright, because bu ma ko dugalee suma Facebook bi si boppam, I received notification from Facebook ne su amatee they will shut down my Facebook, nga xam ne we have been working for it for decades. Moo tax ñu indi leen picture bi, Habib, this goal.
Waaw mbay, goal bi lu ma si neex mooy the mental part of Yankuba. 1v1, 1v1, mu ñemee kataa goal bi. Kataa ko ba pare raw ga yëpp, defender bi ñëw mu wàññi ko. Mbay, lii moo laa woon di mindset of this kid ne kii dafa pare. Because bu mu kataa goal, he could have easily scored the goal. Waaye daf ne no, daf ne no, I have to do something very spectacular. Mooy li nga wax, daf leen humiliate, kataa goalkeeper bi, war a score, wàññi defender bi, score. Mbay, I think Yankuba Minteh is destined for greatness. Ñu ngi ko ñaanal, xam nga rek, Yàlla aar ko cat ci yëpp, because ñi ñooy ñoo xam ne, mbay, in the next 10 years ñoom la Gambia yaakaar si football. Ñii ñoo war a
Dafa ñëw si ama position bu nga xam ne very, very important pour Gambia, very important.
Waaw, kii is destined for greatness, mbay. Kii the potential mu ngi fa. It's just mu nekk under a good coach, mun koo dimbale rek. Waaw, kii moom, mbay, lii is very good ne sa score nag. Te nga, mbay, fourth player soo gaawee score nii, daf dee wàññi si yow lu bari, dafa tax doo am pressure. So the fact that Yankuba score na, ah, mbay, man dama kontaan, dama kontaan ba I couldn't even express my feeling. I think ne it's our time to shine. Gambia fi mu nekk nii moom, mbay, masha Allah, léegi da ngaa compter, da ngaa compter léegi how many players ñooy score. Xam nga loolu, mbay, loolu time bu amutoon.
Waaw, al captain.
You know?
Al captain.
Waaw, te sax so xaaral sax, balaa sax ma ñëw si captain, soo bàyyi xel this boy nekk Hamburg, moom it mu ngi score rek, Bakary.
Bakary.
Waaw, even though ñëwagut, waaye Gambian la, moom itamit mu ngi score. He's banging goals, he's banging goals for Hamburg. So moom itam ñu ngi ko bàyyi xel, even though ñëwagut. Waaw, captain moom mu ngi si on a different level. Captain Omar Colley is playing his best football, and I see ne mu ngi kontaan. You could see ne Omar dafa kontaan, mbay. Te gis nga, mbay, nit su kontaanee, dafa mboolem nga def da nga see excel. Omar is really happy, he's playing his best football, mu ngi defend di score. Even though gis naa ne Eric Bailly jóge na Manchester, dem na join teamam bi, waaye xam naa ne Omar right now kenn team boobu kenn du ko fa génne.
Absolutely.
Because right now moom mu ngi partner ak Amati. Amati mooy defender bu from Ghana, nekkoon Leicester. Ñoom ñaar doon partner. So xaw ma nag Eric Bailly dem na, te Eric Bailly tam is a top defender, so I don't know what's gonna happen. Waaye Omar Colley fu mu nekk nii, kenn mënu ko laal, kenn mënu ko laal. He is defending, he is scoring, so he is on top of his game. And as a Gambian, I think we just have to cherish it. We just have to be happy that our players ñu ngi score on a weekly basis, which is something loo xam ne, mbay, is very positive, surtout maa coming from a defender. Te soo bàyyi xel, Omar Colley moo ñu score against Mali.
Yeah, that important goal. That important
Waaw, that important goal, Omar moo ko score. So But I think so far so good for Gambian football.
Yeah, Habib, balaa ñoo dem si Jamano, ñu xool this text mu ne, "Mbye, you promise us you will have an interview with the minister." Well, to be honest, am nañ interview ak minister bi, loolu dinañ si ñëw, Mr Fall.
No, kii xam naa ko ama. No, what, I think moom daf ko miss.
Léegi just miss, waaye non, dinañ ko.
Non, da nga koo rifa, da nga koo rifa, xëy na da nga koo rifa fu mu nekk.
Su demee Star TV right now, su demee Star TV right now, ama Musa di ko seetaan. Immediate after this program dinaa ko upload on YouTube. Yeah, damaa woon a jàppa the whole of day démb, dama jàppa, damaa woon a feebar, moo tax mënu maa def lu bëri, waaye immediate after the programme.
So mu ngi si Star TV page bi, right?
Mu ngi Star TV page right now. Su fa demee dina ko seetaan. Next few minutes suñu paree fii rek dina ko gis on YouTube channel. Incha Allah dinañ ko seetaan ci all platform, mu seetaan ko fan la ko bëgg a ma seetaanee. Dina ñëw si ministre bi. Dañ bëgg a indi players yi nga xam ne ñoo score si week bi, dem ñu ñëw. Habib Fall, Jamano nekkoon lu nga xam ne Gambian si yëpp mënuñu woon a nelaw ne Jamano ñëwut, Jamano dafa gaañu. Tom interview bi buñ ko amee dafa ne indi naa Jamano si national team bi, waaye dina play si week bi, dina play. Si kaw loolu mu score moom it goal bu waaye feebar, moom it mënuñ koo play due to copyright.
Waaw, xam nga Jamano's coming back and scoring is the biggest news so far because nit ñi dañ amoon doubt ne ndax dina fit, ndax dina play, and Jamano is one of the most creative players in the national team. Moom, he makes things happen. Dafa hard but soo xoolee luy score lu yomba. Jamano goal yu score Gambia yëpp, mbay, benn yomb si yëpp, ay outside shot la or very difficult goal la day score Gambia. Te daf dee score at a time boo xam ne, mbay, daf dee fekk mu ngi tight, mu ngi tight. Soo bàyyee xel goal bu mu score against Djibouti in Gambia, fekk gaa ngi score penalty boobu noonu. Mu ñëw waaye score a wonderful goal, a pass from Ibrahima Colley. Nga xool goal yu mu score si AFCON bi, Mauritania, being the first Gambian to score a first goal in a AFCON competition. Xam nga, bay, loolu is history.
Absolutely.
History la. Mu ñëwaat moo win Tunisia. Yaa ma understand? Nga xool keroog goal bi score against South Sudan, mbay. This guy has been scoring screamers. Ba pare the same thing goal, the same kind of goal la day score with Metz ak bu mu nekkee FC Saria. So Jamano, ñun dañ miin loolu si moom, dañ miin muy score top, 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 top notch goals. So seeing Jamano back, si time boo xam ne mooy last minute, last league game before match bi, mu ñëw play at least 25 minutes or more, ba pare score the equalizer. I think by loolu is a big news, and then everybody koo xam ne yaa ngi anyone container léegi di nga ko mën a wàccee because Jamano is back. And even sax balaa boobu sax gis nañ tam Torres, second game am score na brace for his team, two goal la score. Waaw, two goal la score. So all in all, going into this game, ñun ñëpp dañ xawoon a panic, waaye bu ñëwee ba jege gis nañ ne there is more positive news coming out from our players, which is something loo xam ne, mbay, we are all happy ne it's happened at the time boobu players yi involved in injuries, some players ñu ngi woon si ay transfer. So finally am nañ 20, am nañ players yi back, and I think we just have to be hopeful and positive going into this final game by on the mooy on the 10 in 5 days from now.
Yeah, absolutely, Mr Fall, absolutely. Loolu lu nekk lu nga xam ne lu rafetlu la, waaye tamit rek pour won leen ne ma suñ players yi already, Mr Fall, they have started jetting inside Morocco. This is our goalkeeper, Toldo, am ki Yankuba Minteh, then Torres, the big man, comme ni ñu ko dee waxee rek, mooy imam bi, mooy imam yi national team bi, Torres, Assane, ñoom jamono bi, I was just waxtaan naa coo lu yàggul rek, mu ma doon wane ne boobu mu ngi nekkoon around, I think around 11 or 2 o daal, mu ne ma mu ngi Morocco foofu si biir di Casablanca. So good to know ne our players yi right now, some of them are in Morocco. Xam naa ne ëllëg lu mu bon bon dinañ am training section bu nga xam ne dinañ ko am def. Mr Fall, these are the three players ñoo xam ne dima gis nañ ne, waaye we know ne some of them has already started going. Balaa loolu, Habib Fall, ñu dem xooli tamit another important thing lu nga xam ne duñ romba te duñ ko mun a wax, Mooy lu nga xam ne rek gis nañ mu xew démba, social media yëpp, foo duga loolu rek nga dee gis, mooy kii di Musa Barrow mu nga xam ne moom moo sign li di contract foofu si biir lii di ama Saudi, ak ñu clubam bi. Foo duga démba rek Musa nga fa dee fekka. Habib, démba nag gis nañu Musa was very happy after joxe na video di wane ne he is very happy to be foofu si biir lii di ama Al Taawoun, foofu si biir lii di Morocco, sorry, Saudi. Seen team bi sax jamono bi ñoo nekk second si league bi.
Waaw Mbay, xanaa di ko rafetlu rek, di ko rafetlu because diggante Musa, I think he did the right thing, because ñi nga xam ne xaw nañoo am tuuti info about what was happening behind the scene at Bologna, da nga xam ne Musa toog Bologna loolu su fa toogoon rek du baax si moom, because digganteem ak coach bi ni meloon neexut. Coach bi am na kàddu yoo xam ne wax na ko, yoo xam ne waru ko wax. Musa gis na ne coach bi daf ko
Jot nañ information sax ne daf ko use a racial abuse language, use na ko si kaw lii di Musa.
Waaw, yooyu yëpp jot nañ ko. Waaye digganteem ak coach bi, wax yu fa nekk daal rafetul. Coach bi should have been more professional towards a player boo xam ne da nga ko fa fekk mu nekkoon style bi for many years, def fa ay ndam bu rëy. Yow nga ñëw ko, yow nga ñëw fa rek, xam nga mel ni da nga ko xaw a teg bët, which was unfortunate. So this move was the best thing to happen pour ñu part ways.
Après, Habib, lu bëri xew na si transfer bi, lu bëri ñu bëri lu ñu xamut, because even the board bi try woon nañ everything possible pour convince Musa pour mu toog, because they know how important Musa is, they know what Musa can give them.
Xam nga coach dafa am doole si team. Yo board bi, they might want you to stay. Xam nga Bologna nekkul comme team bu mag a mag a mag noonu. So am na coach bi nu moo amee doole, you have to allow him to leave. So Musa, I think the best thing was, but I think the best thing happened. The best thing was Musa have to leave the club, because Musa si boo xam sax feel na ne moom mënut a play under this coach, because kooku daf ko disrespect. Te nit ki mbay lu mu la mën def te jox la respect rek, di nga mën a liggéey ak moom. But disrespect koo ko def, koo xam ne du player bu ndaw si club bi, is a big player in the team, nga bugg koo disrespect in front of his fellow players, du ko nangu. So I think the best thing mooy li nga xam ne moo xew, te lu xew mooy Musa move na foo xam ne at least di nga gis ne he will enjoy playing football again. Di nga gis ne Musa, di nga gis a happy Musa, te gëm naa ne a happy Musa dafa replicate that mindset si pitch bi, mooy dafa play bu correct, bu ko dafa play ak xel bu dal, dafa play si ñoo xam ne ñu ngi ko bugga, si ñoo xam ne ñu ngi ko jox cër. Fam nekkoon noonu depuis last year la lii start di xeeñ. Depuis last year lii mu ngay xeeñ, mu ngay xeeñ, mu ngay xeeñ. Finally move na. It's something loo xam ne is good for both parties. I think most we will see Musa Barrow boo xam ne he'll be banging goals ba pare. Luckily join na team boo xam ne is a solid team. Soo xoolee, they are second in the league, ñoo raw most of the big teams yi nga xam ne they sign top top players. So Musa dafa nekk on the spotlight suy play ak ñoom Cristiano Ronaldo, ñoom Firmino, all those big names. So Musa fekk mu wan leen seen boppa. Soo bàyyi xel, Steve defoon na ko bam demee China, dajee faa ñoom Tevez ak all those big names, ñoom Jackson Martinez, all those big names. He was able to do what he was supposed to do, the score goals. So Musa will also do the same. Ñoom Cristiano Ronaldo, all those household names yi nga xam ne ñu ngi Saudi, Musa fi mu nekk nii dafa ne, "Guys, you know what, man tam I want to be in the news." Te xam na loolu lu ko may mooy muy score. Te Musa tànkay dafa diis, tànkay dafa diis. So I think ne by the best thing daal mooy li nga xam ne xew na, des part ways. Musa dem na foo xam ne that sign na fa a 3-year contract. Loolu is commitment, dina kontaan. And then I can see ne maybe tam his new agent tam te nga def si play part, because bu fàtte ne Musa dafa change agent. So deal bi at one point ñu ne deal bi dafa taxaw, but finally ci na nga deal bi happen na. And then mu ngi Saudi. In Saudi, if you are a Muslim playing in Saudi, it's a bit easier for you because it allows you to do whatever you want to do. Xam nga di nga mën a engage sa bopp as a yeah, it's easy for you because yaa ngi mel ni yaa ngi Gambia.
So ñu ngi ko wish all the best, and then, you know, after this international break, we expect to see Musa banging goals in Saudi. Su ko defee ñëpp mën a jubilate. Waaw, xam naa ne man moom suma vest moom mu ngi si yoon 99 bi moom baj sax ma koo njëkka. Waaw, baj moom see boobu xaar.
Mbaaru yaay njëkk a sol.
Non, baj dafa xaar, baj dafa xaar, baj xontit man la, dafa xaar.
All right, ok. Mr Fall, dina ñëw nag si ministre bi, lu ñëpp doon xaar. Ministre bi am nañ interview ak moom, waxtaan nañu ak moom, waaye comme nuñ ko waxee rek, dina am tuuti cambax yu nga xam ne rek dinañ ko fi jaaral pour jox ko lii askan bi. Waaye comme ma ko waxee rek, dinañ leen jox di full interview, incha Allah, just immediately after this ama programme, dinañ leen ko indi rek. Xëj na ñu taxandeku tuuti rek, déglu ay tuuti kàddu yu nga xam ne rek def nañ ko ak ministre bi, den ñu ñëwaat.
Waroon nañu mën a play against ñii di ma Congo, waaye loolu mënut a antu. Lu ko waral rek mooy CAF bu ñuy indiwaat yeneen waxtaan yoo xam ne rek ne li ñu war a yokkaat si Independence Day bi la. Dinañ waxtaan ak moom tamit jubluwaayu match Gambia versus CAF di xam ne ne government ñoom ñoo dee fund di national team bi fu ñu toll si loolu tamit. Dinañ waxtaan tamit rek on the World Cup preparation bi. November Gambia dinañ face first match bi Burundi, second bi Ivory Coast. Mu nekk lu nga xam ne lu métti la pour nguur gi, because si benn weer bi dinañ play ñaari game bi nga xam ne national team bi dina dem travel in Africa. Lan la government jubluwaay bi si wax? Honorable Minister, ñu nuyu la fii si Star TV Sport Bundle.
Waaw, fay nañ la. Asalaamaaleykum, Mbaye, ñu ngi laa nuyu, di nuyu ki nga xam ne nii mu ngi seetaan Star TV, di ak ñeneen ñu ko déglu tamit yeneen bunte yi.
Alright, Honorable Minister, coow li nag bëri woon na lool si lu dem si wàllu Independence Stadium bi. Nekkoon nañ ku nga xam ne nag every week ñu woon si Independence Stadium bi, di doon jox askan bi lu nga xam ne mooy xew si stadium bi. Ba tax nag loolu wàcc woon na lu bëri si réew mi, ndig ne ñu doon gis liggéey bi nu mu doon demee, nit yi kontaan nañ si bu baax a baax. Waaye ñu dem ba benn jamono rek ñu gis Independence Stadium nag CAF ñi nga xam ne ñëwoon nañ fi. Dinañ bëgg a xam nag lan la indi woon nag CAF gars yi ya, because lu ñu xam si ñun mooy CAF waroon nañu mën a am special day bi nga xam ne ñoom ñoo waroon a fund seen boppa pour ñu xool li Independence Stadium. Waaye nag ñu gis ne CAF ñëw silaat mu waxoon ne dina ñëwaat pour mu defar another inspection pour Independence Stadium bi, ndax Gambia dinañ play against Congo, ndax duñ play. Waaye loolu nag gisuñ mu antu. Waaye all of a sudden nag ñu gis ne mu yónnee circular wane ne Independence Stadium bi fitut pour war a mën a host against ñi di Congo. Honorable Minister, ndax foofu mun nga see leeral askan bi?
Waaw, foog naa Mbaye, ñu ci kala gërëm rek, of course, comme ni nga ko waxee, ci yow sa coobare boppa, da nga daan dem ci stadium ba di génne liggéey bi nga xam ne nii moo fa nekk. Te loolu xel dimbale na lu bari, parce que amoon na jamono boo xam ne nit ñi gëmuñu woon ne liggéey mu ngi xew foofu, waaye bi nga commencé di dem foofu, lu bari nit ñi xam nañ tollu liggéey bi fi mu toll woon. Of course, ministre bi tamit ñu ngi doon génnee seen bosi bopp, waaye yaakaar naa ki daan dem foofu daanaka every 2, 3 days mooy yow, te ñu rafetlu ko woon bu baax a baax. Of course, loolu benn.
Right, once again, welcome back to Star TV. Comme ni ngeen ko
Liggéey bi moom daanaka léegi tey mu pare, te ñu ñëpp loolu lañ yaakaaroon. Waaye comme ni ko waxee, li andi woon CAF fii, comme niñ ko expliqué ci yeneen bunta yi, ñun ñoo leen invite. Te ci loolu advice yi Football Federation bi la woon, ci biir waxtaan yàgg na sax bi ñu waxee ne comme liggéey bi mu ngi door te am na bagage yi nga xam ne ni jot nañ ko andi ci réew mi, baax na pour ñu invite kenn ci CAF ñi nga xam ne ñoom xam nañ lan lañ soxla pour stadium bi mel. Su ko defee ñu ñëw xool bagage yi ñu jënda ak xool liggéey yi nga xam ne ni moom la contracteur si nekkoon di def foofu pour ñu mun ñoo advice bara seen final, bara ñoom seen bopp seen inspection di jot. Te loolu moo waraloon kooku ñëwoon fii nii. Te comme ni ñu ko waxee, moom ci boppam preliminary inspection lañ ko ooyee. Te loolu li moo wone mooy nekkut final inspection, inspection la pour advice. Ñi nag am na ñoo xam ne ni jotuñu woon a understand loolu, ñoom dañ dégg preliminary inspection, ñu foog ne loolu final inspection. Léegi bu report bi ñëwee, ñoom ñu téye ne stadium bi dañ ko baana, te fekk stadium bi mu ngi woon ci ban ci boppam, parce que bokkutoon ci CAF stadium si nga xam ne ni yooyu la list ne dañ fa war a play. Waaye nag luñ bëggoon bi mu ñëwee xool ba pare, ñun lu ñu amoon comme liggéey bi dem na ba waaj a jeex, yaakaaroon nañ ne lu ci des waroon nañ koo mun a jekkali bara match bi di jot.
Su ko defee ñoom ñu mënuñoo jox an approval wala an provisional approval pour ñu play, waaw, Gambia versus Congo match bi. Léegi bi mu ñëwee xool, waxoon nañ dina dellusiwaat August, waaye comme ni nga ko waxee ñëwul, waaye dafa dellu la, foog naa after 4 days ñu yónnee beneen circular. Loolu nag li ko waral, ñoom ñu ne dañ am department yoo xam ne ni bokkuñ. Moom department am ak competition department du benn. Competition department ñoom ñoo yéene circular to GFF ne tànnal stadium bi ngeen bëgg a pour play seen match. Ñu nag waxtaan, ñu GFF ñu waxtaan ak ñun, ñu ne leen nañ put stadium bi parce que yaakaar nañ ne stadium bi li ci des bëreetul te dinañ mën a am provisional approval based on waxtaan bi ñu def. Ñoom biñ defee, biñ demee ci seen système bi, LMS system lañ ko wax or something, mënuñoo, Gambia nekku fa, comme Gambia mu ngi woon ban, so mënuñoo choose Gambia because drop down box la dee nekk. So biñ demee si système bi nekku fa, ñu binda letter ne Gambia ba léegi nekku si système, which is not, waaye bëgg nañoo play ci stadium parce que yaakaar nañu liggéey dina jeex. Loolu la CAF reply ne mënuñoo joxe approval pour ñu play foofu. Te ñun tamit pour manage information bi balaa nit ñi di commencer di speculate, ñu bind a press statement ne CAF inspector bi ñëw na, lii la wax, waaye tamit competition department wax na ne mënuñoo play fii parce que stadium bi is not, ban bi is still
Dafa mel ni ñaari section la.
Waaw.
Mohamed Sidat moo doon ñëw pour inspect stadium bi preliminary.
Waaw.
CAF department bi nga xam ne ñoo yore wàllum competition pour play games yi. Ñooñu benn tey système yi Gambie bi mooy ban bi benn tey So mënuñoo gis benn boor bu gaa mën a approuvé match boobu.
mu ngi in place. Loolu moo nekkoon di issue. So biñ choosee Gambia, ñu ne déedéet, Gambia is not listed. So mënu leen a play foofu noonu. Letter boobu lañ si te ñun tam biñ indee presse loolu lañ wax. Nga soo xoolee ci kaw dañ ne update on the stadium renovation ak Gambia versus Congo match. So ñu bind explain ne lii fii lañ toll, waaye CAF ñu ne duñ mën a play fii because stadium bi is considered unfit as at the time bi ñoo def primary inspection si. Liggéey bi is ongoing. So ñu ne jekkali leen liggéey bi, den dina ñëw because a proper CAF inspection du dee nekk benn nit. Daf dee nekk ay delegation. Dafa am the head of competition, dafa am the head of club licensing, dafa am the head of security ak yeneen. You know, safety ak security, ñoom ñëpp a dee ñëw. Ku nekk nga xool sa boor ndax safety and security yëpp mut na, ndax si competition yëpp mut na, ndax li nga soxla ci jéem yëpp mu ngi fa. Boo ñu jolaat approval. So luñ xamoon in that instance mooy ñun dañ issue suñ press statement, the other medias ñoom ñu pick ko niñ ko bëggee, publish ne stadium is banned from hosting international matches. And then ku nekk mu pick loolu, wax bi bari ne dañ ban stadium, but stadium was actually under a ban. Ku nekk xam na loolu. Ba pare, it was not about stadium matches, it was about international match, it was about a specific match, mooy Gambia Congo, which we requested ne fii lañ ko bëgg a play. La ñu wax ne déedéet, doo leen ko mën a play because of lii. Continue leen seen liggéey bi, soo leen pare CAF dinañ ñëw as a team, ñu ñëw inspect, ñu joxe approval or otherwise. So loolu CAF inspector bi moom dafa am yeneen areas yoo xam ne ni ñun boolewuñ ko ci liggéey bi. Moom dafa identify loolu ne lii dafa war a nekk ci liggéey bi. Benn bi ñu doon wax, like for instance scoreboard, current phase bi, based on technical advice bi ñu am, current phase bi included the scoreboard because dañoo waxoon ne scoreboard bi fa nekk is good. Mooy not us, like the stadium management. So ñun tamit we took it out from the work based on the expense nature. Waaw. And then tribune, media tribune bi, amuñu woon a specified built media tribune ci stadium. Waaye comme is a requirement, li ñu waxoon ne mooy biñ paree ne VIP, comme yooyu fa ne yaa njëkk a génne di information ne sax fii la media bi toog. You know, waaye nag ñoom buñ ñëwee ñu ne déedéet, fii media waruñu fa toog, media dañu war a am special area boo xam ne ni bokkutoon tamit ci liggéey ba. So these are the kind of observations yi mu def, and then bokkutoon ci liggéey ba. Waaye li bokk ci liggéey loo xam ne dafa fii ne dafa gis ne ni ñu ko defee no du noonu, mooy player tunnel bi. Mu ne tunnel bi size bi dafa tuuti, dañ ko war a yokk, you know, more than what it is right now. So loolu benn la. Ñaareel bi mooy tiles yu ñu use ci biir mix zone bi. Dafa war a nekk anti slippery tiles, not the regular tiles yi nga xam ne yi la fa nekk. So daanaka daal, if there was any technicality yooyu la, yeneen yi ci des yëpp they are already there. Like for instance, dafa identify ne there should be a standby generator. Ku dem ci stadium bi di nga gis ñaari generator yu ees. So that wasn't necessary because already there are two generators yoo xam ne yu ees la.
And medical.
Waaw, medical equipment yi mu ngi fa. In fact, ñun buñ gisee report am bi sax, dañ nataal all those items, yónnee ko ko ne these things are here, you know, but comme li ma wax rek, it's two different departments boo xam ne nii bokkul.
Gis nañ ni mu ne flags, fu flags war a nekk, te boobu tamit fanaa.
Waaw, ku dem si stadium bi di nga gis flag poles yi, loolu mu ngi fa, moom ngi wax ne at least minimum six flag poles. But there are enough flag poles foofu. Waaw. So these are some of the things yoo xam ne xëy na it might have Come from another report or that's my requirement. But maybe moom bàyyi ko woon xel bi mu ñëwee, but bi mu demee ñu include ko ci report ba, but they are there. Flag bi mu ngi fa, generator yu ees yi mu ngi fa, bu màgget bi sax ba léegi mu ngi fa. Waaw, medical equipment yi, medical room bi mu ngi fa, anti-doping room bi is there. So in the end, Waaw, CCTV cameras yëpp a ngi fa.
CCTV cameras yëpp ñu
So these are all things yoo xam ne they identify them, they list them as part of their 10 things, but they are there. So ñun, what we're doing now is to ensure ne am nañ a dedicated media tribune, am nañ the increase nañ the tunnel, ak itamit yeneen yi ñu identify yoo xam ne bokku ci mooy the outside.
Outside, yeah.
You know, outside bi, we are not doing work in that area because again, comme ni ma wax, at the end, you have people that tell you that this and this and this is what is required. And that's what we were following. So fu nekk nii, now we have to look at all those areas, repainting of the whole outside area bi, yokka fence yi stadium bi pour mu gën a gudda, parking area bi ci biir stadium bi tamit dañ ko war a improve ba pare ñu mark ko, ba pare nga am designated safety zones, fire evacuation areas, and quite a number of those things yoo xam ne they are safety issues. And then yeneen li mu waxoon mooy toogu yi. Mais the way di dégg naa ñu wax ne dañ war a génne toogu yi defaraat ko. Non, li mu wax
Already fanaa job boobu pare.
Yeah, it's already done. Li mu waxoon mooy the way it's fixed is the normal. Waaw, this is the normal way to fix it. Waaye mu ne because stadium bi biñ ko build léegi, stadium si léegi diggante ñaari row yi daf dee yaatu. Time boobu noonu dañ ko naan emale ni mu tuuti. So mu ne because of that ñu wàññi the congestion of the seats. So moo mu ko ne decongest the seats. So dañoo seet every maybe let's say 20 toogu, ñu génnee ñaar ci digga pour nga create ay yoon bi nga xam ne moo fa
nekk. Léegi roughly su ma juumul am nañ 12 or more than that rows yoo xam ne mooy fa la nit ñi war a jaar.
Waaw, yeah, contractors yi def nañ loolu ba pare. So daanaka daal this is what it is, and unfortunate as it is, because ñun lu ñu gënaloon mooy pour ñu play fi. And amoon nañ yaakaar ne dañ fi play because ñi nga xam ne ñoom dem nañ wóor yeneen stadium si, wax nañ ñu ne lu nekk fii is good enough. And loolu moo tax ñun ñëpp ñu am yaakaar ne based on the expert advice, suñ requested for temporal approval or one match approval, dinañ ko doon am. But unfortunately, we did not get it, and we just accepted it and just moved on and continued to do our job and inform the public.
Well, mooy ministre, mooy phase two. Gis nañu phase two loolu moo des right now, mooy comme la wax di media tournament. Ñun ñu demoon Cameroon, I could remember ñun ñëpp ñu ngi woon si VIP lodge bi, because ñun fu ñu toogoon fa la jee président Lamin Kaba Bajo was just ñaar ñetti toogu rek mu nekk suñu diggante. So mu nekkoon lu ñu surprise lan waraloon loolu, because ñun fu ñu toogoon ñëpp is on a one, you know, VIP lodge, ñëpp foofu lañ nekkoon, waaye ku war a push media bi tamit loolu xëy na new system bu CAF indi la. Lii nag lu Gambien si wax mooy ne kañ la phase two di war a mën a door, because gis nañ ne Gambie am nañ next match bi nga xam ne is November. Ñu ngi si September right now, October, November, ñu war a play against Ivory Coast. Ñi nga xam ne ñu host di World Cup bi. Fan la nguur gi toll right now? Because duñ ne rek fan la ministre, waaye fan la nguur toll, because nguur ñooy empower ministre yi pour ñu war a mën a def lu ñu war a mën a def. Fan la nguur gi toll ba gis ne loolu dina war a mën a door as soon as possible?
Well, ñu ngi ci process bi, wala bala maa tontu foofu, xaaral ma add ci li nga wax, which is a valid point, because am na ñi nekk nga again, sometimes nit ñi unfortunately duñ dee research, duñ dee laajte, they just want to conclude on things, which is unfortunate. But some of these things yi nga am na yoo xam ne nii they are definitely very new. Even ñun si suñ exit meeting bi ak the inspector sax, man I brought up some of those because fekkee woon fu mu doon def inspection, waaye bi mu paree toog ne wax naa ko ba some of these things nekkut anywhere in the regulation. Waaye li ñu tontu woon mooy is normal in match coordination that things that they evolve over time. Benn ñaareel ba, you have people that understand this and they know ne lii dafa war a nekk fii, bii dafa war a nekk fële, but you don't see it written anywhere, like it's not written anywhere. Waaw, waaye nag that is the essence. Lu tax ñu andi ko, liñ ko tax ñu andi ko mooy pour mu ñëw mu xool liñ ñoo def, mu advice ñu ne fii baax na, improve leen fii nii, yokka leen lii. That was the essence. Now, unfortunately, because of dafa coincide on ak the time pour Gambia decide fu ñoo play and all these things, nit ñi blow ko out of proportion. But ku dem ci stadium bi, nga xool stadium of December last year ak ni meloon, nga xool li fa xew léegi, you would know that a lot of transformation moo fa xew. It's not what people see from the outside ne change nañ toogu yi. That's not it. That is the bigger thing loo xam ne ni moo xew ci biir, from electrical work to the plumbing to the configuration of the rooms to the toilets to the player change rooms yi ak VIP area bi and everything. And those are inside, or media room bi, anti-doping room bi, even the public address system fi mu nekk ak CCTV monitoring cameras yi fi mu nekk. These are all equipments and new works yoo xam ne ni you don't see them, you know. So hopefully people have the opportunity one day pour ñu dugg ci biir ñu xool, you know. But talking about fu ñu toll right now in the phase, liggéey bi Ministry of Works ñoom ñoo ko amee.
Ñun wee bénéficiaires yi, dëgg la, suñ projet la, waaye Ministry of Works ñoo amee liggéey. So ñoom seen engineers yi ak seen technical people yi dem nañ, using lu Sidat wax, ñu compare ko, ñu defar a new plan. This time around yónnee nañ ko ko moom ci boppam.
Sidat si boppam.
Sidat boppam pour mu verify, mu xool ndax liñ expect ak liñ bind ci plan bi loolu la, mu give an endorsement. He has made his observation ne am na yoo xam ne nii ñu ngi ko def short term, mu ne long term, mu ne ñu génne loolu from the long term andi ko ci short term bi. Benn ci loolu mooy lifin bi, turnstiles yi. Now turnstiles yi is also a new thing loo xam ne ni it's like stadium bi, main board bi mu ngi nii. Dañ bëgg ñu fence around the stadium, a different fence from the outside fence. Nga defar a new metal, steel metal around the stadium, ba pare nga defal ko electronic bunt yoo xam ne ni léegi yow soo ñëwee sa ticket bi da nga koo scan foofu nga romba. Ku travel di nga gis loolu noonu in airport or in train stations, you know, either mun naa gàtta ni o mu nekk lu gudda loo xam ne ni beneen nit rek su scanner dafa ubbi, beneen dugga rek mu tëjuwaat.
So ticket bu am rek da nga ko scan.
Waaw, that's what they want us to do now, and loolu is a little bit more difficult and it's technical. It's virtually like redoing quite a number of things yoo xam ne dafa cher, and some of these things are not available.
Waaye loolu, honorable minister, gisuma ko si yeneen stadium yi in Cameroon.
Well, moo tax ñun ñu yaakaaroon ne mun nañ koo def, even bu ñu waxtaanee fii, bi ñu ko waxee sax loolu lañ ko ne ko ne mun nañ ko andi later, mu ne waaw. Waaye biñ ko yónnee plan bi, dafa highlight loolu, mu ne nañ ko andi as the part of the current phase of the work.
So loolu dafa war a nekk right now.
According to him. Waaw. You know, so that makes it all the more difficult. But moo tax man fu ma nekk ne, mënumaa wax ne nguur gi at this moment dinañ mun a start liggéey bi o dinañ ko mun a pare at this time. Waaye nag saa yu ñu work su waxee ne technically mun nañoo jël 3 months to def li or 2 months pour ñu def ko, we will announce it to the public just like we did in the past. And I know people have a problem of understanding nit ki li mu wax ak if su happen te last time ñu wax ne ok, 6 months la liggéey bi di jël, gaa yi ne oh, but yaa ñu waxoon ne liggéey bi dafa jël 6 months. That is, I would say that because Ministry of Works loolu la ñu wax. But technicalities yi is different. Tey mun ngaa sign a contract, nga ne contract bi dafa war a jël 6 months and it goes for 8 months. It's based on liggéey bi, how fast.
I think that we need to thank Jibo, because Jibo, to be honest, am na different time.
Waaw, moom, yeah, moom he definitely completed within, I mean,
Mr Fall, I guess ne dégg nga quickly rek si yu gàtta yi nga xam ne waxtaan nañ ko ak honorable minister bi si lu nga xam ne rek moom moo war a dem. Lan nga si jàngatee balaa ñoo invite Busenti? Busenti ñëw na, bokk na si programme bi pour ñu waxtaan ak lépp lu nga xam ne rek mooy tàggat yaram. Lan nga jàngat si interview bi?
No, but it's just kind of frustrating, man. I think, in as much as man always, soo bàyyi xel, man, when it comes to the stadium, I give the entire blame on the government ne ñoom ñoo tax ba man loolu laa mos a wax. Waaye soo xoolee what CAF are trying to do or what they are saying, nga xam ne something is wrong. Da nga xam ne dëgga dëgga something is really wrong and it makes no sense. Yow, naa ngaa ñëwee ba time bi nga wax gaa, look, yow, in fact, what is the point of trying to make another fence in the stadium bay? Tell me. It makes no sense pour ñuy defaat beneen fence foofu noonu. Loolu amul, loolu it makes, loolu fan la am? Loolu amul fenn. Ñun dem nañ si stade yi gën a mag Europe. We are lucky to see the biggest stadiums in the world. But ñii, what they are saying, loolu amul fenn. Ba pare yow, soo waree waxee ne Gambia dañu war a am waa electronic gates foo xam ne da ngaa ñëw scan sa ticket, you are making things more difficult for us. Loolu it should be long term thing. Loolu yëpp long term la. Or if Gambia were to build a new stadium, you can talk about that. Waaye am na some of the things yi nga xam ne moom la CAF di wax, man gisuma, I don't know why they are doing that. They are trying to make life difficult.
Dem naa stade Abdoulaye Wade, loolu gisuma ko fa, to be honest with you.
Waaye ma ne yow, ma ne,
Gisuma ko fa. Dem naa Cameroon, gisuma ko fa. Dem naa Nigeria, gisuma ko fa. So I can understand, you know.
Mbay, loolu moom, gis nga, wax dëgga.
It's not difficult. Mu ngi wax ne lii fekk fix suñ ko, Gambia duñ play.
Ma ne la lii they have, man CAF, I don't know ban façon issue lañu am ak Gambia, but there's a issue.
Kooku xaw ma daf ñu mel ne xanaa kooku noonu waa fan la, waa fan la, Algérie la.
Waaw, dinañ xool nationality bi.
Waaw yow, kii daf ñu mere, mais football kay, li tax ñuy football, c'est li tax ñuy play football. No, but it doesn't make sense. It definitely doesn't make, all what they are trying to put on this is a problem. They make it life difficult. Ñoom ñu ngi wax ak Gambia as if you are building a new stadium. Te ñoom, te some of the things yi nga xam ne moom la gaa yi nekk di laajte, man gis naa some big stade yoo xam ne in Africa amu fa. Soo demee Bissau amu fa.
Ok, yow mu nga xam ne at least recently gis na yaa ngi roam around Europe, ndax gis nga any electronic gate su fan si duggee stade bi, electronic foofu da ngaa teg sa ticket bi?
Ticket.
Bunte bi.
Man dem naa dem man, ay Mbay, man dem naa Old Trafford te gis ma fa loolu.
Yàlla Habib Busanti mu ngi mute mic am bi. Busanti, su fekkee yaa ngi ñoo dégg, if you are hearing us, can you please unmute your mic?
Ok.
Thank you very much, Mbaye Camara. Jërëjëf, Ambassador Habibi, ñu ngi leen a dégg.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf.
Waaleykum asalaam.
Quickly rek ma bàyyi la ak moom, quickly rek ma am lu ma sot rek, then ma ñëw fekkaat la si programme bi.
Sa Vicente.
Waxtaan.
Ambassador.
Everybody is waiting on you. We want to know what's happening.
Habib, sorry, sorry, balaa ba kii rek, Jack mu ne Sidat is from Egypt. Sidat is from Egypt.
Okay, thank you, Jack. Thank you, Jack. Egypt sa amul loolu. Sa Vicente, we are seeing you from one place to another.
Yes, And I'm not alone. You've seen me with somebody. He's not my bodyguard.
Absolutely. Absolutely.
Habib, English, door ko Door ko English, Habib, door ko English, door ko Wolof, because the majority of listeners, you know, they speak Wolof.
The campaign. Okay, Vicente.
Even Sose Mandinka kan won sa
English, Wolof, English, Sose, yëpp.
No, xam nga, Mbay, Mbay, Vicente is a typical Gambia. Mooy yaa ngi on na guxum sow. He can speak all the languages. So big man, Gambians want to know what is happening because ñu ngi laa gis fu nekk, the flag is flowing, yaa nga teew ci, you know, Vicente is everywhere. So nit ñi dañ bëgg a xam exactly, give us a breakdown of lan moo xew with your entire team and who are behind this wonderful initiative as well.
Jërëjëf, jërëjëf, thank you very much, Habibi. Ci nga bokka, ci laa bokka, ci la ñëpp bokka. Koo gis ni suma nekkul suma gannaaw de, ñu ngi dendoo daal, ci moom laa jógee ni léegi nii. In fact, as we speak, ñun ñu ngi nii ci stadium bi. Yéen a ngi wax mbiri stadium, ñun ñu ngi ci stadium bi. Ñun match bi door nañ ko already. Ñun match bi fu mu nekk Match bi fu mu nekk nii, ñun ñu ngi celebrate sax.
Yàgg na.
Nekkul play match bi, ñu ngi celebrate ñun.
Absolutely.
And as we speak moom, ñu ngi line up activities towards, xam nga, match bi on Sunday. Waaye comme noo ko waxee, yes sir.
So léegi La yéen on match day, okay, no, before going to on match day, how far, naka, because I understand that the Scorpion Fan Club ñu ngi jaay ay Gambian outfits, very nice T-shirts.
Yaa ngi ko gis.
Waaw, foo leen toll?
Mu ngi ko sol.
Waaw, moom laa gis nii.
And as we speak, maa ngi amee ay 50 T-shirts with me. Ku soxla, Let the person reach out to me.
Pour jaay.
Yaa ngi gis maa ngi sol lii ak yeneen ak yeneen. Now lu ñuy wax Mbir mi.
How much? How much is a T-shirt? How much?
We will come to that. Dinaa la jox suma brother Ibu to speak to the people, mu wax nit Waaye comme lu ñuy wax, maa ngi leen a gërëm di leen sant, yow ak Mbay noo leen ñu issué ci plateforme bi.
Thank you.
Ñu ngi gërëm minister and all other people in sports ñoo xam ne ñu ngi dimbale nit ñi pour ñu dem ci kanam. Easy wul de, te du easy, du yomba de. Yombul te du yomba.
Definitely.
Waaye dañoo compter di góorgóorlu. Just on Sunday, the National Scorpions Fans Club dañ celebrate 22 years anniversary. Suma waa ji dañ ko miss. Xam naa nataal yi rek nga gis, waaye lu fa xewoon. Soo fa nekkoon mu gën a baax.
Dama teew.
Ñanco, Ñanco a pacaki. Ay dulaa be dundi ñaamo kono de.
He's a patriot. He's a patriot, Ñanco.
All said and done, comme noo ko waxee, ñun balaa léegi we were thinking of the road to Côte d'Ivoire, mooy Gambia playing their last game against Congo this Sunday pour ñu qualify pour dem Côte d'Ivoire. Waaye fu mu nekk nii, R2C has changed from road to Côte d'Ivoire to road to Canada. Ñun moom World Cup bi la ñooy jublu léegi.
Because the coming match on Sunday is ours to lose. Amuñ lu ñooy ñàkk. Draw, dem nañ. Win, dem nañ. So it means players yi already know ne going is a must, because pour ñoom la, pour ñun la, pour dëkk gi la. Pour ñoom la because it is going to help them get better clubs and better paychecks. Pour ñun la because we've been there before and we don't want to go back. Mënuñoo, bëgguñoo dellu gannaaw. Ak pour dëkk bi tamit, because koom-koom bu mooy ñëw, buy ñëw, dëkk bi la mooy dimbale.
Absolutely.
Dimbale la mu dimbale la ma. So R2C, ku ko initiate mooy Ismaila Badji. Ismaila, man I call him ambassador because Ismaila, bu mu nekkoon Ghana, Gambians yum host ak ñum daan dimbale ci tàggat yaram ak yeneen fànn yi were just too many. Waaye léegi dafa move to, not Côte d'Ivoire, he's moved to Port Harcourt in Nigeria and he's doing same. So moom fu mu nekk, yëfi Gambia moo ko ñor, moo ko ne. And he's into anything that can move Gambia and Gambians forward, especially su ñëwee mbiri tàggat yaram. Def dee def, du dee bëgg nit ñi xam, waaye ñun ñoo xam ne ñoo ko jege, xam nañ ci lu mu nekk. So ñu ngi ko gërëm di ko sant. Now lanaay jublu R2C mooy lu ñu la mooy lii ñëpp.
What is the meaning? R2C. What's the meaning?
It's Road to Côte d'Ivoire.
Thank you.
But now we have moved from Road to Côte d'Ivoire to Road to Canada. Comme nu ma la waxee, man match Sunday bi moom maa ngi ko celebrate already. Because it's up to the players. Ñoom ñoo xam suñ buggee dem continue to the second African Cup of Nations, they will go. Suñ buggutee dem tamit, let them know ne the next qualifiers or the World Cup, ñu bari ci ñoom may not be there. So it's up to them. Yaa ngi maa dégg? So man technical matters dinaa ko bàyyi technician si, man ci fans yi laa bokk. Ku gaay select, kuñ selectut, maa ngi sa gannaaw. I'm there to support the Gambian national team, not an individual player or players. Yaa ngi maa dégg?
Clearly. Clearly.
So R2C, luñ bugga mooy to dress the nation in red, white, blue, white, green. Naka lañ koy defee? Ku am mbubi red, white, blue, white, green, sol ko. Soo amee mbaxana bi, sol ko. Soo amee wristband oo xam nga loo munti am loo xam ne is red, white, blue, white, green, comme suma brother Ibu num dressé ni, dress up in that way. Waaw, am nga Gambian T-shirt bi, ku ko mun a jënda, jëndal, nga jëndal keneen. Gambia Football Federation ak Ñanga Bantang are actually selling that. Scorpion T-shirt, yaa ngi gis Ibu mu ngi koo sol. Maa ngi amee yu bari ci man fii, almost 50. Ku ko mun nga jënda tamit nga sol ko, sol ko. The Scorpion T-shirt is 1200. Ku la jaay lu ëpp loolu, call ñu, because loolu du price bi. Price bi warut a romba 1200.
Te am ngeen different sizes.
Ma ne, wax naa la, Ibu mu ngi fi, dina la jox yëpp, waaye fu ma nekk nii, yow moom sa size sax am nañ ko yu bari. Soo buggee sa 10, ma dencal la kay, o ma yónnee la ko sax.
Non, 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 yoo xam nga ne, yoo xam nga ne man
bi yëpp ak seen joolaay bi yëpp amal nañ la ko.
Anything Gambian fekk ma sol, yoo xam nga loolu.
Habib.
Non, xam naa loolu.
Yes.
Habib, balaa Busenti dem pour joxe ama on technical matters. Mr. Busenti, this game is very important. This game is very important against Congo because soo xoolee ama the magnitude of this game is very important, and Congo also is not taking this game very lightly.
At all, they cannot and should not.
Taking this game very, very, very lightly. So léegi Gambia, match bi Gambia waroon na mën a nekk. We all know that this game supposed to be played at Independence Stadium. So what and how can Busenti and the Scorpion Fans Club can gather the people at Westfield in another way to gather the public so that we can support the national team? After our qualification, we have our jubilation at Westfield. How possible can this be done at the Westfield? I have already contacted Africell. They said they're working on the mechanism because they know that this game, you know, might be copyright issues might be there. But in the case there is no copyright issue, they will definitely do it. So how prepared are you and the Scorpion Fans Club?
Thank you very much. Boobu moo xaaral ma bàyyi la ak Ibu mu wax loolu. Xam naa ci lu bari. It's not only the Scorpion Fans Club, but even with other partners, including Road to Côte d'Ivoire. Loolu mooy suñ sañ-sañ, loolu mooy suñ jubluwaay, and there are other programs actually lined up actually before Sunday. Boobu yëpp Ibu mu ngi ni fii, he will actually take you through. Ibu, over to you.
Ok, Ibu.
Yes, ma'am.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bro, na nga def?
Alhamdulillah, sant Yàlla.
That's very good. Happy to be here with you guys.
Good to have you here as well.
Yes, man Ibu Ndour laa tudd am.
Waaw, Ndura, Ndura, Ndura waay begaan.
I hope ne rek seen internet bi demul, Habib.
Oh, Ibu, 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 ñëwal waay.
Waaw, dina ñëw, xam naa internet la rek.
Mbay, am na, there is one Matthew Mendy.
The Assistant Secretary General of the National Scorpion.
Ok.
Ok, ñëwal. Ibu, ñëwal. Mbay.
Yes, Habib.
Am na one Matthew Mendy bu wax ne he would have loved to be in. So dama xamul ndax is it the Matthew Mendy, the former Gambian international? I'm not too sure. You know, waaye xam naa ne su nekkee Matthew boobu la, I think Matthew has something to say. Waaye comme ñun dañuy am programme every time, su nekkee ne we will like to have him on this platform. You know, I really,
Habib, gars yi ñëwaat nañ, waaye ñu ngi mute seen mic bi. Let them, Busenti, sa mic baa ngi mute, on mute ko. Su boobaa rek nga mun a ñëw, ah.
Yeah, Matthew is saying, "I really want to be here."
Yeah, gis naa ko.
I really want to have a say. Yeah, okay. So
Waaw, nañu contact rek, Matthew, contact ma rek wala contact Habib Fall rek, koo si contact ñun ñaar rek. Du nekk problème.
Matthew, ñun dañuy am programme.
Ok, saa ñëwaat.
Waaw, boo alal call moo doon dugga, moo tax affaire bi dog.
Ok.
Okay, no problem.
Waaw, comme ni ma la ko waxee, man maa Ibou Ndour, the Assistant Secretary General of the National Scorpion Fans Club.
Thank you.
Yes, comme suma koto bi ni mu waxee la, Busenti, ñun da commencé nañ di liggéey towards this Sunday game bi. Waaw, because liñ bëgg a mooy, dañ bëgg a, comme suma koto bi ni ko waxee, dañ bëgg a Gambian yëpp sol this Gambian flag, that is red, white, blue, white, green. Dañ bëgg a xam the importance of this game, because game bi dafa important so much so that although ñu ngi ko play away, waaye ñun dañ bëgg a Gambian yi xam ne game bi ñu ngi ko play away, waaye nañ feel ne daal game bi sax ñu ngi ko play Gambia fii nii.
Yeah.
Okay, it's like comme the last game against Gabon, boo xam ne dañ ko defoon a closed door game in the stadium here. Dugguñu si stadium bi de, waaye but we were around the stadium with our suñu moto yi, mooy taxi bagage yi, di wër stadium bi game bi jeex, dañ continue celebrate si biir dëkk bi. And this same thing loo xam ne loolu lañ bëgg a am this Sunday game bi. Dañ bëgg a organiser carnival boo xam ne dañoo dugg si dëkk bi, sensitize nit ñi about this game. Though the game is not played in the Gambia here, waaye dañ bëgg a ñu make sure ne daal ñun tamit ñu ngi liggéey, communicate ak different companies yoo xam ne dañ bëgg a main junction bu nekk Gambia fii mu am screen boo xam ne Gambia yëpp dañoo génn sol seen Gambia flag si seetaan game, because game bi, bro, do or die game la. Lii dañ ko war a bi, dañ ko soxla.
Absolutely. Absolutely.
Te soxla bi, ñun ñu nekk Gambia fii dañu war a wone players yi ne game bi dañ ko soxla. Dañ ko soxla in a form ne nañ génn ci biti, gën a Gambia yëpp génn ci biti, sol seen Gambia flag si. Yaa ma understand? Wone boys yi in Morocco ne ñun nekkuñ Morocco, waaye ñu ngi fi nekk seen gannaaw with full support boo xam ne loolu lañ soxla si ñun. And then dañoo assure Gambians yi ne National Scorpion Fans Club, as far as ñun we are concerned, starting from tomorrow ba Sunday, dañ bëgg a dëkk bi xam ne Sunday is a big game for us.
Okay.
Te bu soobee Yàlla, suñ génnee si biti, ñëpp dinañ xam ne fans club bi génn nañ, because even the very day of the game, si suba si, dañ bëgg a amee carnival boo xam ne dañoo dugg si dëkk bi round, won ñi ne tey game bi la, ngoon la, ak place boo xam ne am nañ screen si yoo xam ne dañoo seetaan game bi, ñëpp génn ñoo seetaan game bi. Ñun dinañ fa nekk with our drums, dinañ fa display, yaa ma understand? Comme ñu nekk si stadium, ni ñu ko daan defee, noonu lañ ko defee fii nii. Pour boys yi yëg ne dëkk bi dañ soxla game bi, dëkk bi si boppam moo soxla game bi, not only the National Scorpion Fans Club, but Gambian
léegi Mr.
Absolutely.
Ñoo soxla game.
Ëllëg naka la loolu demee, noo leen ko war a bugg a defee pour tamit media bi yëg ko, at least media bi ñëw def di coverage di pour wider Gambians yëpp yëg ko. Naka la moo demee? Because ñun we are 100% available pour ñëw jox leen di live coverage, jox leen free ama streaming on our platform pour gis rek ne, you know, the Gambian from Banjul to Koina, from Gambia to the last state of the world, ñu xam what is going on tomorrow.
Mbay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Lii lañ bëggoon a dégga. Dëgg la, as we speak, ñu ngi planangum, because lu xewoon mooy, comme nuñ ko waxee, maybe we may not have the rights pour ñu wone match bi on our screens. Yaa ngi maa dégg?
Yeah.
So if that is the case, Suñ amee ay giant screens, it may not be easy to get it actually live on the screens because amuñ rights yi. Waaye ñu ngi try, just as you said, comme noo mentionné Africell, we pray that they will be able to help with the screens and also ñu mun a am live streaming, ndax nit moo fay nekk who will be able to give us feeds, or by that time maybe dañooy am koo xam ne would be able to actually show us a channel boo xam ne we can use it te duñ am any payment to make.
Yeah, Busanti, doguma la, doguma la, waaye ama Biret Asone ama CAF o Canal, ñoom dañ dee génne match yi.
Brilliant.
Yeah, dañ ko dee génne. So what we have to do is we just have to install ama satellite bu nga xam ne we am position yi Canal bi fu mu nekk, then we watch the match. We show ko through Canal on the giant screen at Westfield, at everywhere location, ñu enjoy suñu bopp.
Jërëjëf, jërëjëf. Negotiations have not been concluded, waaye dëgga dëgga KM, the municipality, together with Africell and some other partners may come our way. They have been engaged. Bugguñoo wax darangum, waaye stadium bi is one location, the Africell Park is another location, Serekunda West football field is another location. Now, why we are trying to avoid Westfield, dañ buggut tamit nit yi am gàllankoor when it comes to movement of vehicles.
Okay.
Yaa ngi maa dégg, match bi is 7 o'clock. If, let's say, people occupy Westfield by 7, ñu bari ñu xam ne dañoo dem liggéey, emergency and so on, may not be able to move around until after 12 a.m. Te bëgguñ loolu. Xam nga, ma understand?
Yeah.
Mandinkoolu ko soosoo kana ɲoo faa, ɲoo fanaŋ kana soosoo faa. So we are very conscious of that as well. Waaye da ngay gis ne stadium bi boobu will decongest Westfield up to maybe sometime around 10 o'clock, match bi su endee and people are celebrating, maybe ci ngay am nit ñi ci Westfield. That is our thinking.
Good.
Xam nga, yaa ngi ma follow?
Very good.
Yep.
So we are also very mindful of other road users and also the movement of goods, services, as well as emergency ambulance yooyu noonu.
Okay. Okay. Okay, sir.
Vicente, that's very important.
So whatever it is, we will My brother, we are in this together. It is sustainable
Yeah, that's very positive, and we are happy that you are thinking outside the box. You know, that's very positive from you. But I'm not surprised. You know, it's sad I'm not surprised.
We are from the North Bank. We are brothers. We are from the North Bank. By the way, yaa ngi doon wax mbiri T-shirt bi su ma ko wanee nii, lan nga gis foofu? Xam nga ne bii moom sa bos la.
No, no.
Naka laati?
But I think Sana Yafa already bought shirts for me.
No, look at
Well, very nice, very nice.
This one is triple XL. That is one.
Triple. But I'm tall, but I'm not that fat.
No, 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 no. That one is meant for Sana. Don't worry, not you. Beneen bi, you have SX. SX.
So
xale yi mu ngi nii.
That's very good. That's very good.
And then you have XL. XL mu ngi nii. You have L large mu ngi nii. Then you have double XL mu ngi nii ak medium. So everybody is catered for.
I don't know.
Fan lañ ko mën a amee? Because am na ñuy laaj location, am na ñu nekk di laaj fii
Ibu Ndour mu ngi ko amee.
Ak téléphone
Ibu Ndour has them. Waaye I'm collecting some from him. So comme ni nga ko waxee, just like the Scorpion T-shirts, Nyanga Bantang, if they go to Uncle Mims or the GFF, they should be able to have them. Yaa ngi maa dégg?
Nyanga Bantang.
Any other thing that has to do with Scorpion, if they reach out to me, su ma ko amutee, I'll always refer you to someone else. Our Ismaila of the Organic, you know, Shop Hub, moom mu ngi amee ay bangul si Scorpions tamit, right?
Okay. Okay.
Of course, our own brother Ansu, Ansu tamit mu ngi amee for the Gambia Our Homeland T-shirts. So comme ni nga ko waxee, even if you don't buy from any of these people, try to get something that has red, white, blue, white, green.
Absolutely.
Now, the worst of it would be, soo amutee loolu, bés boobu, soo amee all white, solal all white, keneen sol all red, keneen sol all blue, keneen sol all green, nga gis ne suñ taxawee, it will be red, white, blue, white, green. That's what we want to depict.
You see, Vicente.
Sir?
Somebody is confirming that Sana purchased my shirts from him. One Momodou El Sanyang.
He purchased your shirts from me.
No, Sana Yafa bought shirts for me from him.
Okay, from Taka. Okay, that is okay.
Yeah.
No, but you always buy more for others. Waji.
Yeah, I will. In fact, I want small size for my Awa Fall and Aisa Fall. You know.
No, well done. Don't worry. And even the children in the, of course.
Yeah, you know, you are making But I think, on a serious note, I think you guys are doing a very, very good job. Spending time all over, going to different platforms, trying to explain to Gambians what is at stake, because this game, the stakes are really high, Sabi.
Very high. Very high, because this is the second time for us to get to the African Cup. And it's historic because ñeneen ñi first time bi
Lii nekkul lu ndaw. Lii nekkul lu ndaw. And seeing this picture here, ma gis the entire Scorpion fan club with their shirts. It's really, really beautiful. So xam naa ne daal, Mbay, yow it, you have to buy as much as you can.
Gisaguloo dara. This is just a tip of the iceberg. They have chapters all over the country. North Bank, sa mbokk yi. I was with them actually, you know, day before yesterday. Bu ma waxee gars yi ne man foofu laa jóg bokka, they couldn't believe it. But when I named some of their relatives, ñu ne ma, "Ah, yow moom dëgg la, xam nga dëkk gi." So North Bank chapter, suñ chapter la, yow fa, you are the ambassador of the country.
Absolutely. How about my people?
North Bank's own becomes under you. Nga dimbale gars yi.
How about my people? The Jarra boys.
Jarankas, they are coming. The LRR tamit am nañ chapter. URR am nañ chapter. West Coast Region am nañ chapter. KM ak Banjul. Honestly, Are doing very well, and they were all represented during the anniversary.
Alhamdulillah.
Lii lañ bëgg, you know, supporting the national team is not about supporting a player or players. It's not about players. Team bi la. Players will come and go, but the country remains. Bu ñuy door di support National Scorpion Fans Club, most of those players are no longer playing, but they are still here as supporters.
Yeah, Mr. Busendi, ma am another question bu ma la bëgg a jóor rek, because ñun, we always learning. Benn tey lu ñoo gis yeneen réew yi rek la ñoo bëgg a gis muy xew réew yi Gambia, because ñun we dedicate our time for Gambian sport, because on this platform, si week bi three times lañ am programme. Anything that happen on Gambian sport, ñun dañoo ñëw on Facebook, we talk about it. Leena lu ma gis in Senegal, because we always have to copy Senegal because, you know, they are ahead of us when it comes to football. Bu Senegal di play, all these television, the RTS, the DCS, the RDV, the Walfadjri, the others, doo mun a taal télé te dégguloo the hype of the game of Senegal. Te I think ne loolu dafa war a happen here in the Gambia, because tey it's very sad, to be honest with you, it's very sad. You tune all this television, you tune all this radio, you are not hearing anything about Gambia playing Congo, which is very sad. And we are all Gambians and we all want to see Gambia qualified. So foog naa ne this is our responsibility as media head media, su nga xam ne ñoo head media personnel on the TVs, on the radio station, they should have at least any time news di daw on the TV, on the radio, they have to include Gambia is playing against Congo. We have to sell this game. The Scorpion Fans Club is doing this. They are selling this. You know, the hype, suñ papa yi, suñ yaay yi, people at the deck, ñëpp dinañ xam ne Gambia is playing. Waaye it's very sad. People within sport, they are the only people ñu nga xam ne ñu ngi xam ne Gambia is playing at Congo on Saturday, on Sunday, which is very sad.
Now, maa ngi laa gërëm di la sant. It is sad comme noo ko waxee, waaye ñun la. Xam nga lu tax ma ne ñun la?
Yeah.
There is a body responsible for sports journalists in this country.
Okay.
Ñoom ñoo war a am MOU with all, xam nga, media houses and outlets. Xam nga, ma understand?
Very well.
Together with the Gambia Press Union, who are actually the ones in charge of all journalists in this country, to come up with something like that.
Yeah.
Because news item, political news, is almost, almost always sought after.
Absolutely.
Yaa ngi maa dégg? When sports is bringing us millions, especially foreign currency.
Absolutely.
And it's as if it is left to ñoom Habibi, ñoom Vicente, ñoom, you know what I mean?
Yeah.
Suma brother Ibu, ñoom Mbay. No, it is not. Sports is a business and a big one for that matter.
Absolutely.
So dangay gis ne the more we talk about sports in our radio stations, the better the country moves forward. Dangay gis ne even the sponsorship for the fans club, for the national team and other things will come forward because dañooy xam ne the moment it is time for sport, it will be all over news media. So the partners definitely and sponsors will come on board to do something about it. So this is a challenge to you, Mbai. I will send it back to you. Take it with the leadership of the Gambia Sports Journalists Association, as well as the Gambia Press Union, because you are one of the journalists. To definitely look into this. Comme noo ko waxee.
Yeah.
Why are we always watching the Premiership?
Because they take it upon themselves to advertise their products and services. And you and I will listen. Now, ñu ngee jaay lii, some people may not be coming on board, but God, we all know that most of them will definitely go and buy T-shirts of other clubs outside of the Gambia. Habibi, xam nga fu may waxee. And it is in foreign currency. Yaa ngi maa dégg, Mbay? Hello, Mbay?
Vicente, you are right. You are very right.
And none of that will cost you 10 pounds or $10. It's much more than that.
Let me talk about myself.
Thank you.
I bought a Manchester United top. It cost me 108 pounds.
Now
100 and, and that's the authentic shirt. I bought shirts for 90 euros, 80, 70.
Now convert that. Let's say Pound is 60 dalasi.
Numerous times.
100 by 60 is 6,000.
Meaning I can, yeah. But no, sir, I have been saying this. If I can support a club that don't even know my existence, wasting my time and emotions and energy to a club that don't even care about me, how about Gambia?
Mbay, déggal Mbay, Habibi. Xam nga ñaata T-shirt, xam nga ñaata shirt si ak foreign club la amee si suma kër? I've kept them since 1990 to date. Waaye léegi doo dee gis ma sol yooyu de, dama leen am ci kër gi for historical purposes, part of my archive.
We have to support.
Waaye léegi it's not anymore because I've realized that I was giving free adverts to most of those teams, and the sponsor of those teams is like seeing somebody wearing another cap that doesn't have the Gambia on it. You are advertising the product of that company, and it doesn't actually give you any penny.
Let me tell you one thing. A couple of days ago, 2 days ago, I went to watch a Gambian boy called Bamba Susu. I went to the game. I'm wearing my Real de Banjul championship shirt. I met eight boys from London. Eight.
Yeah.
They saw my shirt, they read Real de Banjul and stuff. After the game, they approached me. They asked me, "Why are you here? Are you an agent?" So we talk about football. We talk about football. These boys are on a road trip in Europe. They drive from UK.
Yeah.
So because of football and my Gambian identity, I am with this.
Oh my God, the network.
Because of my Gambian thing, we had a chat about Gambia and Gambian football. Right now, as I'm speaking to you, I am with those boys on a road trip in Europe. We are currently somewhere in Croatia. Eight. If I was wearing a Manchester top or Chelsea or whatsoever, they wouldn't mind because they saw me and I was holding the Gambian jersey, the red one, because I was with the jersey because I want to give it to that Gambian boy who was playing after the game.
Yeah.
So after the game, I gave the boy the shirt and make some pictures. So they want to know more about me.
Loolu laa wax ni, Habibi. We are missing a lot.
And these boys,
we are missing a lot in our diplomacy. Xam nga lu tax? And even our tourism. These products alone can sell our country faster than any other thing. Xam nga lu tax? Man
Absolutely.
Su may tukki, ma sol suma Gambian caaya bi together with my Gambian paraphernalia, amut fu ma romb teg waxuta man, laajte ma o ñaanut ma.
Let me tell you one thing. Sirifo Kanute. You know him?
Kanute, Sirifo, yeah.
Sirifo Kanute. Sirifo Kanute of Wakilo Innovation. Whenever I'm traveling outside the Gambia, he will make me two Gambian T-shirts.
Wow.
Anytime I'm traveling, he will make me two Gambian shirts, black and white, with the Gambian flag here.
Mu ngoog.
I travel with Gambian stuff. I learned that from people. I learned that from people like you. I've been loving Gambia, but to be going to Europe or wherever with my Gambian shirts, I learned that from you. You understand?
No, Yàlla baax. Thank you very much. That's what we want. Ismaila Badji dafa sol Gambian cap am bi bu amee Gambia. He was on a plane.
And almost everybody wanted to take it from him.
Yeah.
So
And guess what? Guess what?
Yes, sir.
I went to watch Omar Colley in Sampdoria, Bologna. I was having a Gambian, the Gambian hat, the famous one.
Wow.
A guy from Sweden just saw my hat and he came to me. He said, "You are Gambian?" I said, "Yes." He said, "Yes, I could see it from your hat. Why are you here?"
Wow.
I came to watch Omar Colley. He said he also came to watch Omar Colley from Djurgården, Sweden. He traveled all the way from Sweden to see Omar Colley. But because of my Gambian hat I was wearing, it was easy. So that is Destination Gambia. So people should not be joking about our own colors going forward. So, like I said, I met these boys from London. They are eight in number. We had this conversation, and as I'm speaking to you, we are driving around Europe because of my Gambian identity. And I'm telling them tons of things about Gambia, from sports to anything. And guess what can come out of that, of this newly built bond? And they are all into football.
We have seen what you are doing for the Gambia, for sports and other education and so on.
Come on, come on,
We can buga come this day and even before it. Let everybody be. Just look at how colorful that is. Hold on, hold on, hold on, Mbubi, just look at that.
Perfect.
Not for anything. Ku gis lu xam Gambia dina xam ne bii Gambia la.
Yep.
Ku xamul Gambia dina la stop mu laajte la bii ban team la. You know what I mean? And that will give you an opportunity nga waxtaan ak moom, nga educate ko, and something can come out of it. So ñu ngi honest urge nit ñi pour ñu xam ne match bi is not only for the fans club, match bi is not for the coach, match bi is not for the federation, match bi pour ñëpp la. Because the more the Gambia progresses in sports, the better for us, the better for our players, the better for our economy. Nga gis ne ëllëg si biir ñooñu ñoo xam ne they may not be related to you, but because of lu gaay di yónni Gambia, it will help actually bring down the cost of living. And you never know, sa doom ëllëg si biir may actually be one of those players. And that is not the time you should start supporting because sa doom moo fa nekk. Where were you when other people's children?
Bisendi,
Sir?
A guy asked, one Palum asked a very good question. Palum, he's asking if the fan club will be at the stadium. Let me say this. I have been saying that the government should have tried and at least airlift 50 fans. You understand?
Wow.
Secondly, there is a Gambian community in Morocco. They said they want to be at the game, but the game is not played in Casablanca. It's played somewhere far away from where they are. So they wanted They wanted the government through the embassy at Morocco to help them facilitate this trip happen.
In Marrakesh.
Like, help them with transport so that they could go and watch. Because there's a huge Gambian community in Morocco. They want to watch the game to go and support the boys, but the game is not in the capital. So if I'm appealing to the government, if they cannot airlift fans from the Scorpion Fans Club to go and cheer the boys in Morocco, I think they should be able to organize the boys, the Gambian community in Morocco, and facilitate them with transportation and food so that they could go and watch this important game. But it's very important for the boys to at least to see some Gambian flags being hoisted, you know, somewhere around the stadium. Oh, because I understand that the Congolese are trying to do something similar. So hence we have a Gambian community in Morocco. I think government should take up the responsibility to fight, to do whatever it takes to take them. But for now, Mr. Palu, I don't have any news that is confirmed that they will do it. But we expect a whole government. I don't think it's difficult for them to organize transportation and, let's say, some sandwich for the boys to travel, because Morocco is a huge country, and I understand that they are miles and miles away from the capital. So these boys are willing to go all the way to that stadium and cheer the boys. So I don't know what's your take on that.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Habibi. Man lu may wax mooy lii. You know, we've just talked about the power of sports in terms of diplomacy and international relations ak tourism. So So I believe the Ministry of Youth and Sport should work with the Ministry of Foreign Affairs and Gambians and abroad. Going forward, wherever there is a Gambian community, let them have a section for so that going to play in any country, those people, those Yaa ngi maa
Yep.
The Ministry of Youth and Sports should definitely work together with the Ministry of Foreign Affairs and Tourism in that regard, because we need the presence of the Gambians as well access anytime the Gambians, because Gambians yi nekk ci dëkk cannot go to support.
Well,
them are students, and it's like moving from Banjul to Basse. Vicente may have the move from Banjul to Basse and back. Waaye xëy na Ibu du ko mun a, du ko antan, amu ko.
Exactly. Anyway, all what they are asking for is for them to facilitate them with transportation. Man sax maa si yokk ne because kuy travel that long, nit nga some nit nga ndox ak sandwich.
No, even for finance ak yooyu noonu. Waaye comme nu ma waxee, assuming that is not done, it is game, even though something may be able to take place going forward, like wax daal, because we have many other matches to come, and we may be playing most of our matches actually in Morocco before our stadium.
Yeah, it's looking like, and in fact, for your information, the way things are, it's very likely we will play more home matches in Morocco. So it's about time we organize them.
So it means we should have a Gambian fan base in Morocco who ones cannot go, ñooñu nekk foofu. If these ones can go, they will just add up and actually increase the ambience and the support base. We need it.
Absolutely.
Base, but it is very important in a match or matches. We all know that. Yaa ngi maa dégg, even though sometimes when losing, the spectators will jeer at the team, but the fans will always cheer the team up. So I think we need to know the difference. Spectators yi moom, they are spectators. Fans yi moom are fans. So unless we know the difference and the distinction,
And boo gisee ma indi li on board, the boys in Morocco, ñoom ñoo contact Mbay. Yaa ma understand? Boy in Morocco, ñoom ñoo contact Mbay, wane ne they wanted to go and cheer the boys. All what they are looking for mooy pour gars yi ñu help leen facilitate seen transport going and coming. So which means ñoom pare nañ to do it for the Gambia. Comme ni nga ko xamee rek, most of them in Morocco are students, so amuñ sax xaalis, amuñ xaalis. So government
Our embassies in foreign countries should be able to also come on board. Yaa ngi maa dégg, MOU bu may wax ne between the Ministry of Youth and Sport and Foreign Affairs, the embassies also on the able to definitely rally Gambians to support any cause of the Gambia. Because assuming it was Gambian independence, they will get all Gambians together. Yaa ngi maa dégg?
Yep.
If somebody, maybe somebody is leaving Gambia to, they will get the Gambian community on board. So this one now is the team that is going. The Gambian community must go to support the team. And I think the embassy there should do something. The federation should get involved, the ministry and the embassy out there in Morocco.
Absolutely. Definitely. I agree, I agree, I agree with you 100%. So, Mr. Ndour, yow la am pour add ci loolu before ñu wrap up, because we already have 1 hour 43 minutes.
Waaw bro, lu ma am pour yokka mooy ne daal, comme ni ma ko waxee rek, na Gambie yëpp génne ci game bi, nañ ko téye ne suñ game bi la, and then win bi dañ ko soxla, because demoon nañ Cameroon, gis nañ ñu ko nekka, and then we really wanted to go back to Africa again. Te lii nekku ne kenn nit ñoo ko mën a def, dafa war a nekk ay collective thing boo xam ne Gambie ñëpp a war a génn. Gis nga bro, gis nga, anything loo xam ne Gambians ñu ngi koo def te ñëpp boole ci, ñëpp téye ci rek, daf dee mën a dem. You see, soo gisee ñu achieve all these results from Cameroon, because Cameroon bi dafa fekkoon ne Gambians si ñëpp a ci génnoon, ñëpp a ci jàppoon. Because comme win bi ñu ko def, win bi suñ winee fii, ñun ñu nekk Cameroon foofu noonu sax, ñun si xëy na si screen bi lañ ko dee gis sax, waaye dañ dee gis Gambians si luñ dee def Westfield fii ak ci road si fii nii. So da ngaa gis ne affaire bi ñëpp a ci jàppoon, moo tax ñu sori si tournament bi. So this is what we want Gambians to understand again. Na ñëpp génna, although we are not in Morocco, waaye nag players yi ñu nekk Morocco yëg ne ñun ñu nekk Gambia fii nii is nekkuñ fa how to call it, nekkuñ fa comme suñ jëmma foofu noonu, but spiritually we are with them there.
Exactly.
So lii lañ soxla te ñun fans club nañ make sure ne anything loo xam ne war nañu pour ñu def ko, ñu make sure ne victory bi am nañ ko. Ñun we are starting our programs tomorrow, inshallah. Te tomorrow against Sunday, every day dinañ génn wone Gambian si ne game bi di very important, how important and this game is. Ba pare luñ soxla tamit mooy na ñëpp génn jàppa si on Sunday. Dañ bugg a Sunday dëkk bi yëpp am flag comme independent bi Gambia nu mu dee mel, loolu lañ bugg a Sunday Gambia mel. Foo génn si dëkk bi nga gis Gambian flag bi. Koo génn si Gambia nga gis ku nekk sol Gambian flag bi, ñëpp dinañ xam ne dëkk bi tey am na lu mu am. That is suñ game bi against Congo. Te buñ fàtte ne Congo suñ game bii nii, Congo seen coach bi Paul Put la woon, te moo nekkoon suñ former coach bi fii nii. So ñun win Congo, yaa ma understand, this game bi am na lu mu war a yokka si ñun, am na lu mu war a yokka suñ players yi, am na lu war a yokka si Gambian football bi. So ñu ngi ñaan ñëpp génna, ñëpp support si. Balaa maa tëj tamit, comme sa wax bi nga doon wax fii ne suñ Gambia ñu nekk Morocco foofu noonu, please, we are appealing to the government, embassy bu fa nekk, Gambian authorities bu fa nekk, nañ dimbale boys. Ñu munuñ faa nekk, waaye ñun suñ fa nekkee dafa mel ni ñu fa.
Exactly.
And then we need that support. Loolu suñ ko boy yooyu suñ leen gisee si gannaaw boy yi foofu noonu, ñun ñu nekk Gambia fii will be very, very, very happy. And then bro, ma la gërëm di la sant sa programme bii nii. Li nga nekk di def si sports, ñëpp gis nañ ko. Ñu laa bàyyi xel te ñu laa wax ne just keep it up. Ñun lii lañ soxla si Gambian football. Ñun anybody ko
But remember, remember one thing. You guys just celebrated over two decades of supporting. Loolu easy wut de.
That's very true. That's very true.
Loolu easy wut de. 2 decades nekkut 2 months de. So yéen, you guys have been there thick and thin. So ñun fàtte wuñ loolu de. So we are just because liggéeyal Gambia amut fay. Yoo xam nga loolu.
Dëgga, dëgga.
Amut fay, amut fay. You do it from the heart. You defend the colors. You know, you defend the anthem. So it's not easy, but Gambia jar na ko because ñun ñëpp Gambian leen te ñun du nekk Nigerian or Mauritanian. So we have to defend li nga xam ne moom lañ moom, mooy our anthem, our flag. So you guys are doing a good job. Keep going. Like I said, amut fay, waaye Gambia jar na ko. And with seen team moom, fu mu bokk rek, xamal ne foofu is positive. So moom mu ngi inspire a lot of people.
Moom, to tell you the truth, he 100% with us. Amul dara.
Yeah.
Yëgu ko.
Vicente.
Moom kay ci biir la nekk moom, wax dëgg ne moom fu mu
Yeah, no, moom duñ ko dee oo. Vicente is Gambia, moom duñ ko dee oo. He's there. He's there. Sir Vicente.
Yes, sir.
One Matthew Mendy wanted to be on the show, waaye dafa late, unfortunately. Mu ne he's a journalist. No, not the former player.
Is he in Portugal? I know him very well.
Yeah, so waaye Matthew, you can contact me or you contact Vicente or Mbay. So next program, our next program, inshallah, we will send you a link. Nga ñëw nga joxe sa xalaat. Tey dafa xaw a late, but be rest assured ne balaa match bi, inshallah, we will have a show. So we will invite him. Contact me or Mbay or Vicente rek. Next show, xam nga, Vicente dinañ ko indi. So, Sir Vicente, lan mooy sa final kàddu?
No, Comme nu ko Ibu waxee, we'll give you the line up of activities from tomorrow onwards.
Okay.
Da ngeen ay line up so that you, as we speak, lu ñooy xalaat mooy pour am screen at strategic location. The stadium is our preferred venue or Serekunda West. Now,
Léegi,
Africell Park bi ak Westfield, definitely because of traffic congestion, we are trying to be hesitant. Why? Fu munti am, we will make sure that everybody knows. That's number one. Number two.
So I'm with you.
Wow.
I'm with you. Whatever happens, rek, jox ñu update, jox ñu update early.
No, no. In fact, you are our ambassador. Going forward, Ibu will make sure that he gives you that ambassadorial letter so that you become our.
I'm Team Gambia, you know. I'm Team Gambia.
Your letter is coming. Boobu moom is a done deal, God willing. Secondly, there will be a road show. A road show from Fajara to Westfield, heading to KMC, God willing. And we will communicate to you Thursday and Saturday. But whichever day you will be informed. We'll avoid Fridays, apparently, for some of those activities. So da ngay gis ne, really, we are also trying to work with other partners and individuals, R2C being one of them.
Xam nga, and some other individuals to see what we can do really to make sure that not only selling these Scorpions T-shirts, waaye even T-shirts yi Gambia bi with other Gambian material or paraphernalia. Yaa ngi maa dégg? So ñu ngi laa gërëm di la santa. Any other media personnel that is watching us, xamal ne we are here. If they need us, we are here. Ibu is here and many others. You told us be on the show and we are here. And we are happy to be here because lii moo ñu ñor, ci lii lañ dunda. Lii moo ñu. So definitely we want to thank you and Mbye really for this show, and rest assured, soo leen ñu soxlee anytime, just give us a call. We'll be there. Even if it is 5 minutes to the program, somebody will be present. Boobu moom maa leen ko wax, right? Even if you see us online and you just call us, ma ne ñu ngi ci show bi, somebody will be ready to talk to you. That's what I
No, no, no. Yes. Ñun, we are partners in this thing. So you guys, anybody koo xam ne Gambia moo ko tax a jóg, platform bi is yours. As simple as that.
Our next show, Yàlla, our next show, we will get Ismaila online. He wanted to come on board. Waaye xam naa ne xëy na linking up actually was a challenge for some people connecting. Waaye next show, we will get Ismaila on the line all the way in And he'll be able to share with us what he has.
Inshallah.
So by then, suñ amee ay partners, we will come on board to let people know. If also partners are out there watching or people believe that they have other ideas, let them share them with you or Mbye, and then it will reach us and we'll see what to do.
Yeah.
Lu ñu ñor That is exactly what we are here for.
It's Team Gambia.
You know, definitely, and we will do all we can to make sure that we don't only go to Cote d'Ivoire, but we go all the way to Canada. Waaye ku dem Canada tamit bu mos de, na ñib ñib si. Please, kenn ko wax ñu dégg.
Canada, Bledi. Canada dafa neex de.
Ah, boy, Canada dafa neex waay, ak yoon, ak yoon.
Canada doo ko Canada doo ko emale ak fii de, Bureng.
Habibi.
Du benn de, Canada Bureng.
Ak yoon, ku fa dem ñibbil, soo buggee dellu nga delluwaat. Because soo demee nga fa, nga toog fa demati de.
Ma ne, Bisenti, Bisenti.
Waaw.
Even at a time boo xam ne VAR mu ngay exist, ba léegi ñu ngi score offside goal. So muy nit mën naa offside ground.
Bu mu yaaxal keneen, yaaxal ñeneen. Bu mu kenn yaaxal.
Thank you very much, Sir Busendi, for coming. Thank you very much.
Jërëjëf,
thank you. God bless you, man. God bless you. God bless you.
Also supporting you. We want to come and sponsor you pour ñu mën a am more of this, because definitely sponsors are needed. Bul am kenn rek.
Absolutely.
The more sponsors you have for the program, the better for sports development.
Thank you very much, sir.
Definitely.
Also, the fans club would need sponsors so that if the government ak supporter yooyu noonu does not have to come, because the government is For this match.
Absolutely. The private sector, they have to chip in when it comes to football. They have to come.
Yeah. Exactly. Why All media houses, we are talking about Gambia and streamlining everything on sports going forward up to Sunday.
They have to come.
Honestly.
Vicente, I have issues. I have issues with some of our journalists. I have issues. And wax naa ko. Right now, there should have been multiple platforms on Gam TV, QTV.
Yeah.
It should be.
I know.
It should be the noise. There should be a noise. You know what you guys are doing? Su nekkoon ne there are other people blowing the same trumpet. Dafa siiw. Loolu mooy dëgg.
Waaye Habibi, yaa ngi wax noise, waaye bëgguñ noise bu nekk Gabon de, the one they ask for.
Not that one, not that one.
And guess what, Habibi, xam nga bu gaa yi di waxee noise, you know, if we back to Biam, buñ nekkee Biam, I know the guy may be watching right now. Buñ nekkee Biam, we had a song called Make Some Noise. Make Some Noise. Arapata, marapata, make some noise. So ma déggee make some noise, I just laughed.
All right. Thank you very much, Sir Busendi. Thank you very much. All right. Thank you very much. Habib, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ba Friday, inshallah.
Jërëjëf.
Dama ne rek, sëñ bi.
Okay.
So Mbay bi am naa ba suba kon.
Waaw, inshallah, inshallah. Inshallah.
Waaw, bi.
Thank you.
Mbay, definitely we are together. Jërëjëf waay, kontaan.
Inshallah.
Okay. Okay.
All right, thank you. All right.